Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi srax li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Mbokk ñuy déglu te duñu seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sud FM seen rajo, seen jotaay mi tudde Alkitab, ngeen koy am ajuma jot waxtu wi, dellu si na di leen ko defal si. Ngeen ci ànd ak seen mbokk al imam al oustaz Alxaaji Alioune Mbaye, seen mbokk Alaaji Serigne Mbàkke Sylla ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ sante sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci Yonent bi alayhi salaam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Jaajëfal oustaz Alioune Mbaye mi ngi ne toog, Xaaj Mbàkke Sylla daa mel ni dafa toxal jëmm jë. Oustaz Alioune, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Nu bàyyi la nga nuyoon tëg way déglu yeeg way seetaan yi.
Baarakallahu, fay la nuyoo, nuyuwaat la, yóbbante la nuyu, nuyuwaat biir réew mi waa bitim réew, yóbbante nuyu sama xarit bi, sama cousin sëñ Mbàkke Sylla, ñaan nuyoo bi yàlla na ko fekk jàmm ak sago.
Allahumma amin. Daa del siwaat nag Oustaz Alioune, daal lay laaj nag jataay bi moom nu muy tëddee.
Incha allahu dañ ko doon defee lañ ko fas yéene defee, def ko ñetti xaaj. Xaaj bu njëkk bi ñun suñu laaj, nga indi say tontu, bu desit bu disee jotee ñu ubbi téléphone, bàyyi mbokk ñun seen laaj, seen commentaire da gàttal ko. Bu disee demee ba tey 30 simili la ñu jéem a tontu laaj yi nga xam ne ñoo fi rot, yomb ñu tontu ko, yoon ñu noté ko ba dellusiwaat incha allah.
Bu ñu dellusiwaat incha allah, xam naa jombul bu ñu ci accès daañu wax téléphone bi ñu jotee, ndax bi ñu doon jotee démb ak barki démb ak tey Waaw, waaye y a quelque chose parce que sunu technicien Pape Laye moom ay pexem weesu na foofu.
daa feebar. Waaw, Pape Wallaay ndeysaan.
Jaajëfal Pape Laye mi ne ci wàllu xarala wi, jaajëfal sunu mbokk Ndoy moom mi nga xam ne moo ne ci caméra ak yooyu, ak Marianne mi nga xam ne moo fi jóge sànq ci wàllu Journal yi fajar yeeg suba teel yi.
journal bi.
Jaajëfal ñëpp la, fàttali leen tey la ajuma, ñaar am na ci solo lool, julli ci Yonent bi alayhi salaatu salaam mu bari lool, te jàng suratu al-Kahf. Fekk leen fi ngeen nekk nag, ñiy ndékkeeg ñi ndékki ba noppeeg ñu wuti ca barab bu ndékkikaay ba, muy ndaw ko ndaa yi, ne leen asalaamualeykum. Imaam Ablaye Ndaw ma jóge ca boulangerie ba jëndi woon mburu, tabarkalla, moom tam ñu ne ko asalaamualeykum. Lu waay mën di yëngatu ci réew mi rek, tabarkalla, di ca tuur saw ñaq, am lu cay jóge di ñëw ci sa njaboot, yow moomu asalaamualeykum. Moo xam da ngay bay, moo xam da ngay sàmm, moo xam da ngay napp, yéen ñëpp asalaamualeykum. Ñi xëyee seen kër jëm bureau te àggaguñu, asalaamualeykum. Ñi àgg ba installé ba toog nag, ndeysaan, tabarkalla, jàpp Sud FM, yéen ñooñu asalaamualeykum. Entreprise yeeg société yeeg ñëpp rek boole nañ leen nuyoo bi, ne leen asalaamualeykum. Parking yi, moo xam ñi parking oto yi la, raxas ba mu set jox seeni borom, wala yi nga xam ne parking leen te jaay oto, ahlu jaay oto, asalaamaaleykum. Nuyoo baa ngi noonu ci loxol Mamor Dia Padoa, tabarkalla. Mamor, li ngay ñaan ci nun yàlla na nangu, li ñu lay ñaanal nangu. Shukran. Ustaas yi nga xam ne jamono ji ñu nekk fii di def li ñuy def, ñoom tam ña nga ci yeneen télé wala rajo di def lu mel ni li ñuy def mbaa mu gën koo jekk, ustaas yooyu asalaamaaleykum. Bilaal yi nga xam ne ñoom tam ca kanam tuuti ñooy noddu noddug zawal, noddu nga xam ne imaam toogee ci minbar bëgg xutba ñoo koy noddal, bilaal avec S, asalaamaaleykum. Ilimaan yi nga xam ne ci kanam tuuti ñoom tam ñu ñëw ci kanam jullit yi, xutbaal leen, wax leen actualité, waar leen, delloo si leen. Nuyoo baag noonu yéen ñëpp asalaamaaleykum. Ñi nga xam ne ñooy ustaas yi nga xam ne ñooy bayaan tam balaa imaam a génn, yéen tam asalaamaaleykum. Notable yeeg chef de quartier yeeg képp ku nekk ci barab tey liggéeyal réew mi foofu nga nekk, yéen tam asalaamaaleykum. Station yi mooy ñi yor pompe yi tey pompel nit ñi carburant. Maanaam ba ma demee Europe, boo demee ci station doo fa fekk kenn, yaay ñëw solo sa bopp, jaar sa yoon dem. Yàlla na agsi fii balaa yàgg. Samba Tali te mooy ñiy raax tali ko defaraat, asalaamaaleykum, waa jëppal soxna lañ leen. Tabarkàlla, ñi ci raay bi di jekk-jekk la ko def yëf, nee nañu gàm màggalug ren raay bi mën naa dellu. Ay bu delloo dana neex lool. Man xam naa fi laay bay sama oto dugg ci train bi ba Thiès, ma fekk fa Mambay Tunkara ne ko asalaamaaleykum. Mbokk yi, yàlla jàmm yàlla nekk seen ak seen njaboot. Ñu ne coow ba bitim réew nag, dem ba Japon fekk fa Mam Mor Diaw, ah Pape Mor Diaw.
Yëkkati nuyoo bi teg ko ci moom, ni ko séddaleel ku ci nekk la ci wàllam nga jox ko ko. Pape Mor Diaw, ni haaw. Ibrahima Faye ma nga nekk fële ca Allemagne, tabarkalla. Ibrahima Faye, guten Tag. Doro Sila ma nga fële ci France di door a door. Doro, asalaamualeykum, wala boog Doro, bonjour. Boo demee fële ca Argentine, ñoom Moustapha Cissé ña nga fa. Boo foo dem ci penc mi rek ña nga fa, tabarkalla. Waaye nag na coow ba al mamlakatul arabi saoudia, football kat yëpp foofu la ñu jëm, tabarkalla. Xam naa seen championnat ren ji dana gën a neex nam daan neexee. Yàlla na fa seen diina yokkoo, seen pas-pas yokkoo fa, tabarkalla, ndax suuf soose da mooy al aradil muqaddasa. Oustaz Alioune, 9 heures jot na ba teg 20 minutes. Su ma saan jot damay walbati ko del si ci yow, del si ci xaas mbàkk ci la ni leen asalaamaaleykum.
Ko defee man ni waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ginnaaw moom mba sëñ Mbàkke xaw naa sori tuuti, ma ne la tafaddal mashkuran fa jazakallahu xayra.
Baarakallah fiika, baarakallah fiika wa fi maalika wa fi ahlika wa fi jira wa fi jaybika.
Alhamdulillah.
Baarakallah. Ah, bu fi Mbàkke, sëñ Mbàkke ne woon nag, dama ne sëñ Mbàkke nuyoo bi amat na solo moom itam mu daal di
Ndeysaan, waaw waaw, tabarkalla.
Kon nag xam naa Ndeysaan, dëgg.
Jokkoon nañu sànq rek. Nee na mi ngi ci jàmm, mi ngi nuyu ñëpp.
Macha Allah, macha Allah.
Ñaanal ñëpp.
Wallaay wallaay.
Waaw, tabarakallahu.
Noonu baax Na, waaw, noonu baax na, yal na Yàlla sàmm ko.
Ci la bokk. Amin.
Te taxaw ko bu baax te ñëw ak jàmm. Yàlla aar la ak ñi nga fekk ñëpp, tubaarkalla, yal na Yàlla defar say mbir.
Amin.
Defar def dara ci poche yi.
Def dara ci poche yi.
Tubaarkalla na nga
Man de léeg-léeg nit ne ma dee ci boole pochette yi.
Waaw,
Ma ne kon waa déet, ma ne kon wolof du waxe noonu.
Waaw, poche jigéen.
Parce que jigéen moom moom pochette, góor moom poos.
Ndeysaan.
Lu ne ci poche rek, pochette ko fa bàyyi.
Wax nga dëgg de. Pochette am na doole de. Pochette.
Boo bëggee def ñaari nag du sotti. Gisuloo da nga gis ñu ne xaala rasulullaahi sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw.
Daal ne talabul ilmi faridatun ala kulli muslim, daal ne wa muslima. Ma ne baat boobu kay hadis bi indiwu ko woon. Ala kulli muslim, bépp jullit.
Bépp jullit rek.
Lu ci indi bu góor ak bu jigéen.
Boo indee góor ak jigéen rek commencé indi séparé.
Jeex na.
Bu ma la nga wax ni tubaab yi waxee.
Parce que itam noonu la.
Allahu akbar, am na solo. Kon ñu ñaanal ko bu baax moom itam. Yàlla na ko Yàlla taxaw bu baax a baax.
Amin, amin.
Te tukki bi am na solo.
Alhamdulillah.
Te Yàlla na nekk ak njëlbeen ci moom. Mu wéy di ko def rek ba abadan.
Waaw, bii mooy ñaareel la, mosoon na fa dem.
Waaw, mosoon dem mango.
Bii mooy ñaareel.
Yàlla na gën a Ànd ko koom-koom.
Yàlla na gën a bari. Amin, waaw.
Yow it ñu ngi lay ñaanal bu baax, yéen Yàlla taxaw la.
Maa ngi wax amin.
Macha Allah, na nga def?
Te bëgg bokk ñaan geeg ñëpp.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, maa ngi nii rek fii Kabadin.
Waaw, fii Kabadin rek, comme d'habitude.
Comme d'habitude. Taabun kullu al xayaatu.
Wallaay ndeysaan. Est-ce que xam naa li ñuy wax ni ñun ñett Yàlla daf ñoo dimbali ba bu kenn manqué rek mu feeñ.
Waaw, lu wér, lu wér la.
Maa ngi commencé yëg ak wéetaay lool ndax Fii laa daan doon
Noonu la, noonu la. Moom mooma sax xam naa ne ma nga yëg wéetaay.
Mi ngi yëg wéetaay kay.
Waaw.
Ndeysaan.
Ñoo leen raw yi waxtu, waaye tubaarkàlla ko dem yeewu na ci guddi gi.
Ndeysaan, waaw, dëgg la. Kon nag Mbàkke, na nga ànd ak nit ñi comme miinu ko bala ngaa réer. Bala ngaa réer. Xam nga moom tabarkàlla, ma dama koy yàpp bala moo dem, ndax ba soxla nañ la fi. Mu ngoog.
Alhamdulillah.
Kon nag xeer waa gën a. Oustaz, ñu ngi lay ziar bu baax ba Sall kii Oustaz.
Maa ngi lay delloo ziar, di la delloo nuyoo.
Ndeysaan.
Di ñaan su nuyoo bi fekk ñëpp ci jàmm.
Kon demee boobu ma daal di door waxtaan rek ratal wenn saan wi. Dama bëggoon ñu waxtaan tey ci lenn ci jikkoy sénégalais yi, wala boog lenn ci jikkoy lenn ci waa Sénégal. Ndax dama xaw a seetlu ni léegi lépp lu ñuy tere rek, oustaz, am na ñu koy def. Boo xoolee léegi garage yi, fépp fu ñu tere ko fa gaare, léegi ab garage la, ab marché la. Boo xoolee ci biir marché itam, fépp fu ñuy tere ko fa lal, teg nañ fa taabal, lal fa, ñi koy tere di la romb. Ñi yor seen marché di jaay it, am na ci ñoo xamante ni saa wu leen neexee yokk, mbaa ñu denc ko, laxas ci jaan, te ànd ak nit ñi di coow. Léegi kañ la ñuy mën a dem a dem ba xoolante ci biir bët, defante te Yàlla tax, jëmlente te Yàlla tax?
Jërëjëf. Yal na Yàlla fay la.
Amiin yaa rabbi.
Ñi ngay génne léeg-léeg nit ñi jàpp ne dañuy jaar ca kër ga waxtaan ñëw.
Te àjjuma la ñuy gisewaat fii maa yoog Sëñ Mbàkke.
Dëgg la, dëgg la.
Du dëgg.
Wallaay wax nga dëgg.
Waaye kuy dund ki nit, la ñuy yëg yaa ngi koy yëg.
Dëgg la.
Kuy dund ki nit, la ñuy yëg yaa ngi koy yëg.
Tigi.
Mu tax soo waxee ci yëg-yëg ya, ki am yëg-yëg day xam ne dangaa dund li ngay wax.
Dëgg la. Tigi.
Gis nga am pénc.
Waaw.
Dafa am lu ñuy wax ay loi. Moo xam charte lañ ko tudde, moo xam ko lu ñu ko mën tudde rek. Dafa am lu ñu rëdd ne nun ñëpp nañ ci tënku. Nun ñëpp nañ ci tënku.
Waaw.
Léegi su fekkee ne dañu ne ndab li ku lekkee càmmooñ da ngay jóg.
Waaw.
Dañoo tiim añ bi di añ. Ñu ne nag ku dugal sa góos da ngay jóg. Ku dugal góos nu mu war a def?
Ah, jóg.
Jóg.
Bu ko nee di lekk nag.
Voilà. Léegi nag bu continuer di lekk, ñu nangul ko ko, sentiment yooyu mooy tax waa mbet waa ndab lépp càmmoñ la ñu lekk. Parce que day ubbi benn bunt. Xam nga ki Yàlla yónni woon alayhi salaatu wasalaam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Daf noo taqale nun jullit yi. Ne kenn ku ne chaque vendredi na jàng suratul Kahfi.
Waaw.
Bu jàngee suratul Kahfi, suratul Kahfi chaque vendredi thème d'actualité la. Xaw ma xam nga ci dara am déet.
Waaw.
Suratul Kahfi.
Waaw.
Chaque vendredi thème d'actualité la.
Amoon naa lu ma ci xam kay, dolliwaat ma kay, xanaa nga dolliwaat ma ci.
Waaw, loolu li nga wax ni tey. Première tukki Zul Qarnayni.
Waaw. Tour du monde.
Waaw. Ba muy tour du monde wala ba muy wër moomeelam nga. Mu tukki na ñetti tukki. Fa atbaa sababa, summa atbaa sababa, summa atbaa sababa. Waaye tukkeem bii ba mu àggee ca maghriba shams. Hatta ida balaga maghriba shams. Ñam fa fekk lii lañ ko wax: imma an tuaziba wa imma an tattaxisa fihim xusna. Loolu mooy li nga wax. Mooy dañ ne ko fii dañ dul sanctionné ku def lu jar sanction. Loolu lañ ko wax. Léegi dañoo bëgg nag comme yaa jiite réew mi, lii na dañ. Waaw, parce que lu ñuy tere nit def ko, kenn tere woo ko, tereetuñ ko.
Tereetuñ ko. Imma an tuaziba.
Waaw. Bu sentiment amee, wala ragal kenn, wala ragal penc mi nangam, wala ragal ko la wax baat nangam, loolu doo ko dindi. Bi nga ko bàyyee nag muy jàll, keneen def ko. Réewi tubaab yii gënuñ ñuy jikko.
Déedéet.
Waaw.
Ah, ci li ma yaakaar.
Gënuñ ñu diine. Ah, waaye ñoom bu ñu tëralee loi, par exemple ñoom foofu da nga naan mbedd mi ci suñu buntu
rajo bi.
Rajo bi.
Waaw.
Dañu aaye ko fi dugg. Dégg nga? Léegi nga dugg fekk sa oto 10 mètre ak 5, daal di reculer, ñu fay loolu la 50 euros.
Même boo fekkee teyoo ko.
Tey ak ñàkk tey ci mbokk yi, yaa fi dugg rek. Léegi nag demal ca poste ba ca ñaari tali, nga fay fa te indi sa reçu. Tey la vendredi. Samedi fayoo, ñu yokk ci nangami euro. Dimanche fayoo, ñu yokk ci nangami euro. Fu ñu jëm ak yow?
Ah, mu kay xanaa sax boo ko fay kay moom di nga dem ba dootu dawal.
Moo tax bu ñu la ko càpp rek nga dem fayiti ñëw toog. Bi ñu ko xasol xor nay ni def ne loolu jeex na fi tey. Loolu daal di cay jël ab taxawaay ne leen: amma man zalama fa sawfa nu'adhibuhu.
Waaw. Waaw, engagement ñëw na.
Engagement ñëw na. Ku fi defete lu jar sanctionné, ma teg lay sanction. Ñëpp daal di koy tàcc. Mu ne wa amma man amana wa amila saalihan fa lahu jazaa'ul husna. Ku def lu jar neexale, dañ lay neexal ba ñëpp xam ne neexal nañ la.
Ak am solo.
Ak am solo. Léegi tey yooyu ngay wax, nit ki su fekkee ne buntu këram lu ko neex def fa, parce que jàpp na ne moom moom buntu kër gi. Marché am lu ko neex def fa. Marché léeg-léeg mu débordé. Jaaykat bi léeg-léeg mu ñëw fekk ko am magasin, mu lal ci sa buntu magasin.
Puusal tuuti, mu ne du ma puus, mbedd mbedd Mbuur la.
Waaw, sa place nga moom mooy moomoo fii.
Keelal fee, keelal fee, ñii lal léeg-léeg ñi jiite marché bi ñëw daggal leen ticket.
Ah, yoonu toog lii la ngi noonu.
Yoonu toog leen da nga doon. Donc yooyu yu baree baree bare la, Oustaz Alioune.
Dëgg.
Ci circulation bi, ci embouteillage bi, ci yoon yi, ci marché yi, barab yu nekk rek daanaka mën nga ne yu salfaañoo mën na faa am te kenn du wax dara. Ma jeexal ci, Oustaz Alioune. Léeg-léeg ñu ne tëli sàngam lañ ko defar.
Waaw.
Ñu defar ko ba ne coog, droite bi yëpp nekk parking, gauche bi yëpp nekk parking.
Te warul woon demee noonu.
Tëli bi nekk quatre voies, léegi deux voies lay doon, voie bi aller, voie bi retour. Ndax na tàgg. Yàlla noonu Yàlla dimbale.
Yow mi nga xam ne tukki nga lu bon bon, non seulement gis nga foofu ordre ba fa nekk ak taxawaay bi nga xam ne nit ñi fa nekk. Yow sax booy xool ñun boo jëkkee boo jëlee ci marché yi, dagg-dagg yi commune d'arrondissement yi, xaw ma arrondissement la, xaw ma nu ñu ko tuddee léegi. Ak trois yi moo tax léegi yu bari réer na. Seen ressource bi ñuy wut muy seen budget liñ ciy dolli. Dafa dem a dem ba léegi foo taxaw tu ñu dagg la fa daanaka 7 centimètres. Di la ca fayeeku nangam. Ñu ni loolu day dugg ci commune bi. Est-ce que jurul mbedd meeg buntu kër yi jàmbur yeeg buntu kër bitig yeeg yëpp ku nekk am sañ-sañu teg fa table?
Waaw, jërëjëf, laaj bi am na solo. Xam nga noonu sunu penc ki toog ci donkaase gi.
Waaw.
Lu mu xalaat rek ñaare man koo def. Moo waral pàcc pàcce yi. Te bëri na ci pàcc bopp mën ngaa falu mais dem da lay jafe.
Waaw, du yomb de.
Te it fexe ba sab jataay penc mi génne teg ci sa loxo suñu waxtaan ak Ndoye Bane.
Waaw.
Ca biir Yàlla yokk ko wér.
Amin amin.
Loolu dafa am solo, mooy fexe ba commune bi nga nekk di am lu cay ruuse di dugg ci commune bi tey dellu ca commune ba. Mu am luy ruuse ci état di wàcc si tey dem.
Kon daal dara warul taxaw.
Dara warul taxaw. Xaalis di am. Waaye nag du caagi nag nga ne kon léegi fu neex waay tegal, déedéet. Yi ñi nga xam ne ñoo am sañ-sañu daggal nit ñi li ñu leen daggal, ñooy xoolaale mbedd mi liñ ci moom ñoom ak liñ ci moomut, ñi dëkk liñ ci moom ak liñ ci moomut, sañ-sañ yi fi mu ak fi mu yemut. Su ko defee ku ne mën ngaa am fa sa cantine ba fa ngay jaayee ba noppi ca doo xajamal mbedd mi. Loolu lay benn. Ñaar ba réew moo xam ne tam ku jaaxle da ngay defi commerce.
Waaw, moom day commerce moom ñëpp de moom ci lañu jëm.
Ku jaaxle da ngay jëndi jaay yi. Moo tax Omar ibn Khattab daan jékki-jékki rek dem marché.
Waaw, xool yi.
Xool yi ni ñuy jaaye, ndax kii jàng na njaay, ndax kii mi ngi sàmmonteeg njaay. Léeg-léeg mu dindi ay nit yóbbu ca kaso ba, léeg-léeg mu dindi ay nit bàyyi leen jaay mi dem leen bayi.
Dem leen bayi, parce que looloo jaadu ci yéen. Sax loolu xam naa ci wàllu commune bi moom lu jara taxawaat la nit ñi, ndax da ngay xool léegi jaaykat yeeg vulgarisateur yeeg pousse-pousse yeeg lépp mi ngi ci kaw tali bi, ñu sëf ko tali bi, piéton yeeg, parce que marché be ak fu ñuy yebe clients yi ñëpp ñu taxaw. Donc pour mën a désenclaver nit ñi ba ñu mën a dem heure bu ñu bëggee dem, wala ñu war a ñëw heure bu ñu waree ñëw, dina jafe trop.
Damaa dem Espagne. Ba mu yàgg ma ne Abdoul Aziz Ndaw, yéen xanaa am leen garage mécanicien? Mu ne ma ah kay. Ma ne ko anañu? Mu ne ñu ci biir kër yi. Ma ne ko ah waaw kay. Mu ne ma lu xew? Ma ne ko ah noonu garage su mécanicien, garage su tôlier, garage su nangam, garage su nangam, ga lépp rek ñu ngi ci
mbedd mi rek, ci mbedd mi ñëpp ñu ngi ci mbedd mi, parce que daa mel nag moo newul ci mbedd mi duñu la séen.
Parce que li koy waral mooy ki defar lu otoom te otoom bi sikk daa war na fay garage su mécanicien bi.
Ah.
Ah, gaare fi oto bi dem ñibbi te 2024 du tax oto bi daw, doo xatal garage bi.
Pourtant Oustaz indi nga solution de.
Ah, man su ma ñëwee ci garage mécanicien bi sama oto yàqu, ma wàcc ko fa. Ma wàcc ko fa, war na weer wu jot ma am lu ma jox waa garage bi fay, dama koy fay.
Loolu am lu ci commune bi domp, am lu ñu ci domp ñoom. Léegi tey ko sa oto paan nga yóbbu ko.
Ah, bu moo koy defar mbaa nga yóbbu ferraille. Wax nga dëgg de.
Ah, loolu rek la di.
C'est
Mais da ngay gis garage mécanicien yi du ñu am sax fu ñu mën a gaare beneen oto. Ci biti xat, ci biir xat, fépp ne tëcc.
Allahu akbar.
Waaye su fekkoon oto ya fa gaare yëpp.
Waaw, normalement.
Oto bu ne weer wu jot mu joxe 6000 sax. Borom garage moom loolu tax xaw ma kan, waaye boo ñëwee da nga fekk
Moom kay nee naa sama Sama Aliou Faye, sama mécanicien ba.
mu jekk bañ karole ko. Waaw.
Gis nga léegi nga gis mu ñu tóoj oto yoo xamante ni 1900 dugg leen ba léegi oto baa ngi ñu tóoj fa.
Waaw.
Mu wër na kii borom kenn xamul kañ lay ñëw.
Du ñëwati.
Espace bu mu occupé, beneen oto ñëw gaare, beneen oto bu ñaaw gaare. Léegi ñoom itam day mel ni loolu daf leen neex. Pour mu xumbal garage bi.
Ah, est-ce que du ñoo ñàkk pexe? Est-ce que du dañoo ñàkk pexe?
Ah,
Man daal 2024 bi su fekkoon may ne ma ma nekk candidat.
Waaw.
Suñ ma mayoon ma nekk candidat.
Waaw. Sa yaa ngi wax sa Waaw.
Te nit ñi fal ma.
Mbacke si la ñëwal wala wax nga dëgg Oustaz.
Ah, waaw. Kon ñi ngay wax nii. Non, non, man Sama premier mandat.
Di nga ci taxaw.
Dinaa ci liggéey, dinaa ci jubbanti yoo xam ne bu amuti teqi teqi gal gal gal. Sama premier mandat moom dinaa ci régler yi ngay wax nii.
Ah, en tout cas programme la de. Li nga wax nii. Programme la de.
Waaw. Oustaz Ahmed Dame Ndiaye nee na ma bu ko defee bu ñu la falee, li ngay njëkk a wax booy campagne da nga naan, bu ngeen ma falee mango duutu fuus puut.
Ndoy, wax boobu neexul wax de, mango dootul fuus puut.
Waaw. Dégg nga?
Waaw.
Dootul fuus it Casamance. Mu ne ma ñaar yi doy na campagne.
Fuus puut, fuus Casamance.
Waaw.
Allahu akbar.
Waaye gis nga fi ne ñun, na ma Yàlla baal.
Yàlla na Yàlla yërëm.
Programme kuy campagne da nga koy am. Wane ni lii mooy sama programme. Lii laa bëgg a def, un, deux, trois, quatre, minimum nga àgg neuf. Bu doon ko falu dindi neuf.
Waaw.
Def neuf.
Bu yàggee mu normal.
Bu yàggee mu normal.
Oustaz, xam naa ne bala ma ñëw ci côté transport bi, da nga laal fu am solo. Mais Oustaz, est-ce que sunu candidat yi ak sunu njiit yi ñu jot am, man Abdou Diouf jot naa ñam tuuti ci nguuram, fekk na ma fi. Abdoulaye Wade, alhamdulilah rabbil alamin, fekk naa ba Ba nu mu jeexale.
Mbàkke ngi lay dégg.
Waaw. Xanaa bu fi nekkoon naa ne ma Senghor sax fekk na fi.
Waaw.
Macky Sall fekk naa ko fi, Yàlla na jeexal ak jàmm.
Amiin.
Mais oustaz, campagne ci biti ak wax ak nit ñi ci biti dafa yomb lool par rapport ak boo xasee ba dugg. Ci Sénégalais yi la, wala dafa ay convention yu ne ci biir palais ba, wala lu war a mën a tax ku wax ba théorie la ba nga ne kii moo gën rek, bala moo am 3 weer nga génn ci moom?
Waaw, ah, xam nga ñun dafa am lu ñu tuddee ci réew mi protocole.
Waaw.
Protocole léeg-léeg mu def loola lool vraiment.
Doo ko bëgg.
Waaw. Sunu góor gi maître Wade. Yàlla na Yàlla yokk ko wér.
Amiin yaa rabbil aalamiin.
Waaw. Ñu ànd ak ñoom Doudou Wade ak ñooñu.
Ndeysaan.
Dégg naa mu jaar barab sàngam, seen ñuy jaay mango, mu taxaw pour jënd mango. Boobu lay door dugg ci protocole bi.
Waaw.
Te protocole nanguwul loolu.
Yii. Góor gi de. Jekk di dégg Sandaga waaye.
Loolu mooy waral boo ñëwee, boo nekkagul palais.
Waaw.
Da nga wax danaa def nangam, danaa def nangam. Waaye ndax da ngay ñëw palais, palais ne déet, ne waaw acca, ngay defe noona nga doon defe, wala y a quelque chose.
Kañ ma daal loolu jaaxal na ma, ub na sama bopp bi trop.
Waaw. Daa nga dégg Fallou Cissé.
Moom ndeysaan, yàlla na ko Yàlla yërëm.
Nee na boo bëggee xam sa jikkoy maam, da nga koy téeree puun.
Wax nga dëgg de.
Ñu ne ko waaw. Mu ne boo bëggee xam sa jikkoy jabar, da nga koy wutal wujju.
Oh. Boo de leer na moom.
Kon tam nit ki bu ñu bëggee xam mooy kan, lan mooy jikkoom, na dem palais am fa 3 mois jàpp 5.
Mhm.
Léegi nag lan mooy xew? Est-ce que li nga sañoon lépp sañati nga ko? Ndax li nga mënoon lépp mënati nga ko? Ndax li nga bëggoon lépp bëggati nga ko? Ndax li nga jekkoo lépp jekkooti nga ko?
Xam nga nekkatoo léegi nit ordinaire, nit ku extraordinaire nga léegi.
Waaw, ndeysaan, lu ne ñu tere la ko.
Laa ilaaha illallaah.
Waaw, lu ne ñu tere la ko. Ni nga war a waxee, ni nga war a solo, ni nga war a génne, buy tànk ngay dugal bi.
Jeex na tàkk.
Moom kay protocole moom oustaz li nga wax rek moom jarul no comment.
Waaw, loolu mooy yëf yi,
Waaw, no comment bu la nga dëgg. Mu ni boo bëggee xam sa jikkoy jabar wutal ko wujj.
mooy yëf yi. Waaw,
Kalaas Isa ñang gi.
Fallou Cissé ndeysaan, surtout maam.
Ndeysaan, walaay ndeysaan. Oustaz, boo xoolee itam ci wàllu transport bi, xoolal léegi lépp lu ñu doon tere léegi. Xoolal clando yi léegi sax nañu fii ba am nañu ay reen léegi. War gaynde yi am nañu reen léegi. Jakarta yi am nañu reen léegi. Booy xoolee horaire yi itam ay bus yi, xoolal li ciy xew lépp ñemee su ko wax. Te buñ dégg naa léeg la sax ñun dinañ ci gis car boo xam sax boo xoolee carte grise bi ab R4 ca nekk wala ko ne amul droit sax tamit def nangam ne xam nga loolu commentaire nit ñi la. Mais lu waral loolu encore? Ndax ñi koy tere ñu ngi ci kaw tali bi, ñi koy contrôler ñu ngi ci kaw tali bi, lu xew?
Waaw waaw. Ah, question baa ngoog. Question bi mooy lu xew. Li nga wax nii, nun réew mi lii lañ bëgg, waaye bëgguñu lii.
Waaw,
Neen lii lañ bëgg, waaye bëgguñu lii. Te liñ bëgg tey di ci bu subaa moom la ñuy bañ.
wax nga dëgg de.
Dañoo dugg ab bus jóge Mbàkke jëm si Dakar. Kii dawal bus bi ay atam bariwut.
Xale la, wàcc leen.
Waaw, mu teg yi mu bëgg a teg, ñaari paane ci kanam, ne ko waaye yow de ñu dimbale wàññi sa rajo bu wax leen ay baat, bicc leen loxo.
Ay, Moom safar ba.
Waaw, ay atam bariwut.
Ndeysaan, xale la.
Biñ agsee ba jam ñaaju, duwaan bi daal di ñuy droité, am ku yëg ci kaw daal di koy woode ko kaay xoolal ma, kaay tekkil ma saako bii, xaw ma ubbil ma walis bi yu demee ni ko yooyu. Mu ne ko defal ko sa bopp.
Ah, moom yaramam tàng na di.
Mu ne ko looy wax ni? Mu ne ko defal ko sa bopp.
Hi.
Kooku dem woo seen chef, chef bi ñëw gis ne dañ ko war a ubbi, mu ne ko kaay ubbil ma lii, mu wax, mu tontu ko lam tontu kee. Kooku ubbi génne kartam nag, ne ko jox ma carte grise bi. Mu jox ko ko ndeke li nga wax nii.
Laa,
Mu ne waa jëw ci déli nga nekk ba noppi def déli.
allahu akbar. Kàttaa gis ba ndekete la warul yàlla mooy la
800 000 francs boo ko joxewut fii, oto bi du àgg Bargny.
bari baax na.
Te su àggee Bargny day dem fa ñuy contrôler yëf yi, ñu def ko nga door a mën a ñëwaat fii. Gis nga paa yi mu doon saaga ak xas ci biir oto bi, ñoo dem ca douane ba ne ko jéggal ko.
Waaw, laa xire yoo kër ah,
Waa ji ne lii dañuy neex suñu liggéey,
te ñoom lañ doon jaani da ca biir oto ba.
yàlla xam na ko. Léegi nag nun bëgg da ngay ñëw ci oto, oto bi fees, donc yow boo duggee daf lay surcharge yow waa ji.
Ah, loolu yàq na.
Lu tax ngay dugg?
Ah, moo fi samp yi ma doon li nga wax de kon.
Waaw, yow lu tax ngay dugg?
Lu xew daal mooy loo mooy fii fekk oto bu fees dell ngay dugg, te buñ la nee fees nga da nga ne soxor waaye oto ku ne xaj na ci.
Waaw, lu tax ngay dugg? Waaw, très bien. Dañoo mës a jóge Ndar ñëw ba Kébémer, ka ñu doon indi ne daf nu yàkkale, daal di góor gi kaay ñu yéeg ci oto bi.
Waaw waaw,
Ma ne ko yéegunu de. Lay wax ni ma ne ko yéegunu, yóbbu nu Dakar. Mu ne bu ma leen nar a yóbbu Dakar yàlla daañu wax lu bon.
ah giñ woy tey mu xumb de.
Waaw, ma ne ko am na du ma gën, waaye li ma mën a kitaabu daal mooy moom Dakar mooy yaa nu fa yóbbu. Mu dem taxaw fële taal ab yëfam.
Di xëcc.
Waaw, maa ngi ànd ak oustaz bu ñuy wax Pape Xuma. Ma ne ko demal gendarmerie nga wax leen lii li xew fii. Mu dem ñu wooñu, taal oto bi ñëw, taal oto bi ñëw, oto bi kenn fa wàcc Kébémer, mu bëgg noo yàkkale. Gendarme bi daal ne waa ji, waa yow li ngay bëgg a def nii lu ko xam? Mu ne ko damay wate bu subaa, élection yi damay wate bu subaa.
Mu ne ko nga xam loolu kay, te ngaa saar soon Kébémer rek te yem fi. Ma ne ko ah, may de damay wete bu subaa maag Pape Xuma mi. Ma waajum yàgg, waaji ne ko waa yow sax est-ce que am nga permis?
Mbaa amoon na permis? Laa ilaha illallah.
Coow li daal di commencé jaxasoo.
Te yorul dara.
Ah, yor na ko de, waaye daal sonn na ci de. Mu ne ko nag yow da ngaa siiru.
Laa ilaha illallah.
Daal di jël sama numéro téléphone, jël numéro téléphone am, jël numéro xuma, ne leen acca ilaa Dakar.
Ah, alkaati boobu day tabarkal.
Oustaz Alioune, waa ji dafa dawal bay gën a Kébémer rek daal ne xanaa du ngeen ni jullit.
Ah, ba ci lan?
Mooy li nga wax sax, ba ci lan? Xanaa du ngeen ni jullit. Ka moom lañ teg suñ bopp de. Yow li nga def la jullit di moom lay def, wala ñun li ñu def la jullit di def. Mooy taxawaay yooyu bu doon am, am na yoo xam ne du am.
Waaw, loolu la.
Taxaw nga ci oto bi fees na, xaaral beneen. Waaye da ngay yëg, keneen ñëw yëg, dimbalam dañoo yàkkamti.
Waaw.
Koo ci tegu baat mooy la da ngeen a soxor.
De foofu tam dafa am sew-sew oustaz bu fa am. Man mi dund naa lu mel na loolu, mais ñun lañ joxoon toor, ndax bi ñu yeggee alkaati daf ni fan ngeen jël oto bi, ñu ne kat dañ ko arrêté ci yoon.
Voilà.
Maraude. Mu ne comme dañ leen a maraude kay, fañ leen yàkkale leen.
Jeex na tak.
Dem leen lijjanti.
Ñun nag garage lañ
waaw, yéen garage ngeen jógee. Mu ne sawar lijjanti leen foo leen yekk, dem leen da ñu ma ne ndeke dugg ci garage moo gën taxaw ci àll bi di wupp ci àll bi.
Duggee ci garage moom.
Oustaz, may daanele bala cuun ak yow wala Pape Laye, mooy léegi politique bi fi mu toll nii, dafa am baat mu daan dégg, dafa dem ba gis ni léegi baat boobu daal daa mel ne mënatuma ko bañ. Mooy nañu politique du biir, day xëy xëy wasin. Beneen bés des mooy sa noonu tey mooy sa xaritu ëllëg. Sunu langue politique bi xumb na temps yi.
Te day continuer xumb nag. Day continuer xumb.
Day gën a wéy rek.
Waaw, ndax lu ci waay def, mën na koo layal.
Ce.
Lu ci waay def nag.
Mën na koo layal.
Ah waaw, parce que comme na la wax ne article sangam, alinéa sangam nee na nangam ak nangam, 2 plus 2 égale 4.
Kee ñu ne 2 plus 1 égale 4.
De kenn wax ne 2 plus 1 plus 1 égale 4. Ñoom ñëpp am nañ 4. Kii la 1 plus 3 égale 4, kii ne 3 plus 1 égale 4, am nañu 4.
C'est moo tax tubaab du morom. Tubaab Tubaab du morom de.
lu rek la di. Parce que su fekkee ne bëgg ngaa def nangam, nga mën a dem def ay loi ba yooya bàyyi ko mu toog, nga dem ba mu yàgg nga def ay loi ba yooya ne ko fii nga toogoon jógal.
Ce.
Moo tax engagement bu diir ci politique moo koy sottal.
Mais est-ce que engagement bu diir dana yomb?
Ci suñ réew mi? Waaw, suñ réew moom xam nga Oustaz Alioune, boo fexee ba am par parloo ci penc mi rek, yépp tàmbali am jafe-jafe.
Waaw. Waaw, fi ne moom par parloo bi moom Dafa fës lool.
Yépp tàmbali am jafe-jafe. Waaw, kenn ku ne ki nga faral ci par parloo moo ne ci dëgg.
Waaw.
Ci sab gisin.
Moom kay réew mi ñëpp am dëgg rek, man kay loolu ma jaaxal.
Waaw.
Ki nga àndal daal am na dëgg, kee dem ko mu àndal dëgg, bu defee nag ñuy dox di daje rek di wax rek.
Rek. Yàlla noonu Yàlla yërëm rek.
Li ñu wax ni politique du biir day xëy xëy wasin, loolu noo ko jàngate?
Waaw, comme day xëy xëy rek wasin, mooy li ngay tekki mooy kii jékki-jékki nga gis ko foo ko gisutoon, bi muy dem waaju ko.
Waaw, wax nga dëgg, du ko waaj.
Du ko waaj, da nga jékki-jékki seen ko. Keroog ba mbokk mu ñëw ci sëñ Cheikh Mbacke ne ko diw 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 moo goree di dafa jaay ngorom. Loolu la wax sëñ Cheikh Mbacke. Sëñ Cheikh Mbacke toog ne ko toogal, mu toog, mu ne ko ngor kenn du ko jaay, di ko am di ko jaay, du ko amutul.
Allahu akbar.
Bu leen dox diw daa jaay ngorom.
Wallaay ndeysaan, ngor kenn du ko am di ko jaay.
Mbokk bi leen toxal seen ak déglu, 9 heures jot na ba tekk 50 minutes. Ni ñu koy baaxoo defee mooy dellu ca Pape Laye mu del soit ci ñun ginnaaw bi mu jeexalee yi muy teg. Jaajëf. Dégg.
Jaajëfal la itam, jaajëfal Ndoye ak Pape Laye Dieye, tabaarkalla ci taxawaay yu am solo yooyu. Bu ñu mosaan egsi fi nag dañuy beral ñaan saa suñu sponsor yi. Ñaan leen bu baax a baax a baax.
Ñi ci ndax doom sax ci sot la bokk.
Dëgg la de.
Jaajëfale ñoom ñëpp nag, yal na Yàlla barkeel leen.
Amiin.
Rawatina lob maam jaar suñu Aliou Lo, sunu mag, magu daara, moom ñu àndal ñëpp. Yal na Yàlla barkeel leen.
Amiin.
Di nuyu itam waa Fari Industrie. Di nuyu waa Ayema, di waay waa Matla bi.
Ndeysaan. Waaw.
Ñëpp ba tabarkat daa neexu la lim. Xam nga ni Nicolas xam na ni fii la yëfi fii la mburu mi xooy xooy.
Walaay ndeysaan, yàlla, walaay ndeysaan.
Xam na daa bari coow rek.
Waaw góor.
Xam ne duñu moromam.
Chocolat.
Kon ñu sant ñëpp, gërëm leen bu baax, wax di Yàlla. Ñaan Yàlla barkeel leen.
Amiin.
Ñaanal.
Ñu jaar ci buum yi.
Waaw, ñaan ji, ñaanal ci ñi jaar ci buum gi. Nga ñi jaar ak ñi jaar yëpp, xam nga ren xam tey moom ni mu promotion daa am. Ñu ne ci ay jubbante ak ay defaraat moo tax ñu joxe numéro boobu.
Koy ma taxit Adama génne na bi moom baax na ci tey.
Moo tax moom kenn mësu ko gis rek. Waaw, yàlla yàlla mottali.
Waaw.
Yàgg naa noonu la de.
Noonu la kay, noonu baax na de.
Waaw.
Yàlla na Yàlla nangu sa ñaan yëpp.
Amiin yaa rabbi.
Def lépp seen tërëjëf te gaa yi am barke ci la ñuy def.
Wallaay ndeysaan, li na ñaara man kenn te ñett du bëre.
Dëgg la.
Li naan lu ñaar man rek kenn man ñaar ko dax.
Wallaay ndeysaan.
Tey sëñ Mbacke sentir naa lool ak absenteem.
Waaw, noonu la, noonu la.
Ndax ni mbir mi mu daan tegaloo.
Noonu la.
Daa war naa noppalu.
Boo gisee ñu football mu yàgg ñu génn kenn.
Ah.
Arbitre bay jéem a jekk-jekkal ak yooyu.
Waaw.
Mooy koo ko génn.
Waaw.
Dafa am fu mu taxawoon fu am solo.
Ndeysaan, macha Allah, dëgg la.
Yal na Yàlla yokk ko barke ak tawfiix.
Jaajëf.
Sutura ak teraanga ak poche def dara.
Amiin yaa rabbil aalamiin. Kon ne daa mel ne mën nañoo ñëw ci saan wi.
Waaw.
Dañuy tàmbalee kon ci laaj yi desoon ci àjjuma ji la ñu génn.
Waaw, àjjuma ji ñu gën wala jëlee?
Waa ji nu génn.
Ok.
Kon boo nee jëlee mooy jëca gannaawam.
Waaw.
Ah, ndax moo tax grammaire wolof de doy na waar de.
Ak riche. Boo ne ji, ne jee, ne jële.
Boo nee baax, baax a baax ak baax a baax a baax.
Waaw, wala bon.
Bo waaw, wala nga ni bon ak bono bono bon.
Bon a bon.
Ah, bu ci ne dafa am ay degré.
Ah oui. Wolof.
Boo nee bon di yaa bon, am na am noo koy wax.
Waaw, xam nga yaa bon muy benn rek. Bokkut ak yaa bon a bon.
Way.
Te yaa bon a bon bokkut ak yaa bon a bon a bon.
Loo gën di dugal dugalee rek muy gën a
Muy gën di bon rek.
Yàlla nu Yàlla yërëm.
Amin.
Jërëjëf. Kon àjjuma ji nu génn dafa desoon suñuy xarit yi duggoon. Abdou Aziz Dabakh nekk fële ca Kaolack. Moom laajam bi dafa doon laaj lan mooy lislaam, luy lislaam la doon laaj.
Bismillahi rahmaani rahim. Subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Oustaz Alioune, lislaam diine la ji Yàlla wax ne moom la reconnaître comme diine. Inna diina inda llahi islam.
Wallaahi.
Yonent yi alayhim salaatu salaam tàmbali woon di ko tabax.
Salawaatullahi wa salaam.
Muhammadun rasulullah ñëw mottali tabax ga.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Moom lislaam mu am benn téere bu tudd alxuraan. Am ay barab yu sell ci ñoom mu yene ca Màkka. Am ay nit yu sell yu ne ci biir.
Ce.
Recensement yu mujj yi nee nañ mat nañu 1 milliard ci àdduna ak 900 million ci ay jullit ñuy dox ci kaw suuf.
Cey. Est-ce que.
Moom nag lislaam moo am ay digle ki tere. Mooy discours bu Jaafar ba ca kanam Najaasi.
Ndeysaan. Cey.
Lam ca waxoon loolay lislaam. Nangoo jëfe ndigal, nangoo bàyyi tere.
Allahu akbar.
Pour nag nga mën a bokk ci biir nag, nangoo jëfe ndigal, nangoo bàyyi tere, dafa am nuñ ciy duggee, mooy da ngay tudd baati seede yi. Boo ci noppee di taxawal julli, di woor weeru koor, natt asaka su matee, dem màkk soo wéree. Yooyu ngay def nag mooy tax nga man yee. Julleek woor ak aj màkka ak natt asaka mooy tax nga man yi muy séentu ci yow. Nga mën a defar sa pas-pas, defar sa jaamu Yàlla, defar sa kër, defar say jikko, am yaakaar ci ëllëg.
Est-ce que.
Jërëjëf ci laaj ba am solo bi.
Tabarkalla. Kon nag islam kon du dama yeew rek ni jullit laa de.
Déedéet. Laysal birru an tuwallu wujuhakum qibalal mashriqi wal maghrib.
Ah, man jullit laa piir de yow mën naa wax. Waaye léegi am na yifee dayale.
Yu bari.
Macha Allah. Yal na Yàlla defal dégg te defal ñu topp.
Amin, amin, amin.
Teg na ci benn laajte mu ni ndax ñii dafa gis ñuy julli ñoo xam ne dañuy tàmbalee auzu billaahi mina shaytaani rajiim, am ñuy tàmbalee bismillaahi rahmaani rahiim, am ñuy tàmbalee alhamdulillaahi rabbil aalamiin.
Waaw, Saaba yi day jëlee nañ ci ñett ci ñoom ñoo wax ne jul nañ ci ginnaaw yonent bi alayhi salaam, mu tàmbalee ci alhamdulillahi rabbil alamin. Mat na ñett, mat nañu ko toll boo demee ci téere bu tudd Umdatul Ahkam, ca buntub nu yonent bi daan ubbee julleem. Borom xam-xam it am na ñoo xam ne dañu naan da nga naan bismillahi rahmaani rahim ci suuf, yëkkati alhamdulillahi rabbil alamin.
D'accord.
Ñenn ñe ne mën ngaa yëkkati ñaar yëpp, bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, ndax lu ci nekk tam am na cëslaay yuñ ko mën a teg.
Am na lay.
Amaa nag a'udhu billahi mina shaytaani rajim ci jullik farata moom duñ ko ca def. Waaw, moom duñ ko ca def, a'udhu billahi mina shaytaani rajim.
Ci julli naafila.
Wala ko cay def day fekk mu doon loo xam ne lu suufee lay doon, lu kenn dul dégg. Bu dee jullik naafila nag, bu la neexee tàmbalee a'udhu billahi mina shaytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, continue jàng. Wallahu taala alam wa shukran ci laajam bu am solo bi.
Barakallah fiika, tabarakallah itam, yal na yàlla dëgëral la. Ka ca topp mooy Ahmad Ba, ma nga dëkk ci Kër Massar moom itam. Moom de bopp saar wi lay laajte muy tabaraka lazi bi yadihil mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir.
Jërëjëf. Al mulk la saar wi tudd. Al mulk mooy nguur.
Mooy nguur.
Nguur. Xam nga ñun ku ñu fal ci sunum réew, léeg-léeg li tax muy métti dañ naan nguur gi.
Nguur gi.
Nguur gi. Ñi ci nekkoon ay buur lañ. Moo tax sañ-sañ yi ñuy defal kooku léeg-léeg mu ëpp sañ-sañ yi war a am. Waaye nag nun noo koy def nag. Oustaz Alioune, fi ne da ngay dëkk ko dispensaire, waaye kenn du fa xaj dem dispensaire, hôpital ngay dem.
Waaw. Waaw.
Moo tax ko seen ci mbedd moom muy kaas di wax ne Macky Sall.
Yow mën a ci de.
Te li ngay kaas bu fekkee ministère la, war nañu maa dem ci ministère ba. Waaye ki jiite it su fekkee lépp la dajale ci loxoom, moom it looloo koy dal.
Il faut mu décentraliser.
Ba demee te suñ xalifa yi, yàlla na yàlla sàmm leen. Ku ci nekk sa kër day am bëkk néeg, am porte parole, am nangam, am nangam.
Ku ne am loo yor daal.
Ku ne am na loo yor.
Moom it bu soxlaa loola kooku lay woo.
Loolu nag moo di nguur. Sunu borom nag saar bi mu koy ubbi dafa kañu. Xam nga dañuy wax kañu ak bàkku. Tabaaraka mooy kañu, subhaana mooy bàkku. Bàkku mooy ku def lu jafee def. Kañu mooy ku bëgg a def lu jafee def.
Ah, ok, kon bàkkoo kañu.
Du benn. Te su ma amoon combat Mike Tyson.
Yow.
Waaw.
Waaw.
Bécaye Mbaye woonu 2STV. Li ñuy wax avant combat bi, loolu mooy kañu.
Ok.
Waaw. Ma ne ko Tyson, bu arbitre soufflé nga xam maay kan, soq mi ci balla ko barke mi ci ñaani daal def nii sama loxo. Loolu mooy kañu. Bu leen toxal seen déglu, dañuy dem yëg déglu yëgle yi dellusiwaat ci jotaay bi, tabarakallah. Jërë ngeen jëf mbokk yi ci déglu bi ak ceetaan mi ci biir réew mi ak ci bitim réew. Jërëjëf Alioune Ndiaye ci yooyu ci suuf. Ñu ngi agsiwaat kon sëñ Oustaz Alioune ci li nga xam ne moo teg woon ci jotaay bi. Fu ñu tolloon?
Waaw. Yaa ngi doon yaa ngi bi ñu laata jël kàddu, yaa ngi doon wax ni sa mbokk moom Tyson.
Waaw. Bàkkoog ak kañu.
Bàkku ak kañu Ak kañu, waaw, mu ngoog.
Sunu borom nag fii def ne tabaaraka lazi bi yadihil mulk. Waaw.
Ay day
Kon ma ngay kañu. Waaw. Bu doon ci wolof nga ne gàcce ngaalaama ki nga xam ne nguur ci loxoom la nekk. Bi yadihi al mulk.
Al mulk.
Bi yadihi al mulk.
Mulk.
Nguur ci loxoom la nekk.
Ay.
Nun no sabab bi ci ñun lay jaar, waaye mooy falaka folli. Sabab bi nag ci ñun lay jaar. Waaw. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, lu ne la man. Loolu mooy kañu, mooy defagoo, waaye man nga ne lu ne la man. Ni ma la ko waxee léegi ne mën naa kañu ne maay daan Tyson. Waaw. Père Birahim ndeysaan supporté ba.
Njaay.
Nga ne ha, mu ne allasi xalaqal mawta wal xayaa, mooy ki bind dee, bind dund, ndax mu nattu leen seet Bu ëllëgee kan moo gën a rafet lu mu fi nekke woon.
Ndeysaan.
Ayyukum ahsanu amala.
Ahsan amala.
Waaw, bu nu fi jógee ba dugg biir suuf, yàlla na yéex.
Amiin yaa rabbi.
Dekkee biir suuf faxasu.
Ndeysaan.
Ña am yére am yére, ña amul yére def yaramu neen.
Ndeysaan. Cey ay nun fu nu jëm.
Ña am lu ñu war war ko, ñu amul lu ñu war dox ak seen tànku neen.
La ilaha illallah.
Waaw, 400 at.
La ilaha illallah. Yàlla bu yàlla tas suñu yaakaar.
Léegi nag bu nu àggee nag ci la suñu borom di seet ayyukum ahsanu amala. Waxul nag ayyukum aktharu, ku gën a bëri yow jëf, ku gën a rafet la wax.
Ahsan la wax. Cey.
Ah, wa huwal azizul xafuur. Waaw, wa shukran ci laajam bu am solo bi.
Tabaaraka, jërëjëf tam yow tam ci tontu yu am solo yooyu la. Waaye daal am na solo la comme ndekk daal kañoo ak bàkku daal, kii bàkku moo def ba lu jafe.
Moo def lu jafe. Waaw, kii kañu nag
Mooy kii xas waa waajal.
fas yéenee def lu jafe.
Est-ce que macha allah, macha allah.
Shukran.
Ki ci topp mooy Alxasan Sàll. Moom tam day wax ci wàllu roy imaam. Mu ne jenn waay ñi daal day topp ci ginnaaw imaam, waaye mooy jëkk sëgg imaam, mooy jëkk sëgg imaam.
Jërëjëf, laaj bi am na solo lool. Yonente ba nee na kuy jëkk a siggi sa imaam ak di ko jëkk a sëgg, man ngaa dekk yowmal xiyaam sa bopp nekk bopp mbaam.
Subhanallah.
Mbaam yi ci kër yi.
Allahu akbar. La ilaha illallah.
Su fekkee daf ko def nag benn yoon teyu ko, mu siggi gis ne imaam siggi siggeegut mu sëggaat, amul problème. Waaye dëkke ko nag di jiitu imaam ak di ko njëkk a sëgg, di ko njëkk a siggi, kooku mën naa dekki bopp ba nekk bopp mbaam xuux.
Di ko jëkk sëgg, ak di ko jëkk sëlmal, La ilaha illallah. Waliyaasu billah. Yàlla fonk Yàlla fonk na imaam nag.
Waliyaasu billah. Ah, imaam kat sëñ Oustaz Alioune, bu lu mu amut pëcc xoolee doon.
Lépp da am na njiit.
Waaw, lépp am na njiit.
Ndeysaan. Tubaarkalla.
Tey sunu jógoon fii di dem, ñun ñeent ñi di tukki, dañ lay def njiit, mais suñu la def njiit dañuy werante rek.
Waaw.
Nañ dem jël teer bi, bu ñu àggee jam ñaaje wàcc, ñu ne déedéet foofu day kii, ñu naan ah kay embouteillage bi nangam, nañ jël péage, tool na ko bu fekkoon ñu jël Alioune Ndiaye nag def ko amir.
Ñu ne jël péage Waaw.
Lu mu wax nu def ko, dañuy noppalu. Gisoo benn ba ko yaakaar yu seen coono yëpp loolu rek la di.
Waaw di waaw moom
day fekkoon nañ loolu kilifa gi yow daal lu koo tànn yaa xam. Nun suñu yoon nekku ci.
Allahu akbar.
Noppal nañ bu yàgg.
Mu oustaz nag ànd dafa am aar.
Waaw, moo ko tax a jafe.
Mooy li ngay wax nii.
Moo ko tax a jafe.
Xam nga sànq da nga léeb ci alxuraan lu am solo lu jaroon bàyyi xel. Mooy waa minkum wa minkum ja.
Waaw.
Waa Uhud.
Waaw.
Intérêt personnel oustaz fu mu dugg yàq.
Minkum wa minkum.
wa Mbooloo mu lu mu rëy rëy ak lu ñu bari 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 bu werante amee rek seytaan nag ma ne naan gañe na.
Jeex na. Donc su fekkoon jàkk bu dee jàkk ji ñëpp dañ ne selaw nekk ci ginnaaw imaam, jox ko cër bi ko yàlla jox, jox ko cër bi ko yonent bi jox, jenn jàkk du am ñool ñool.
Allahu akbar. Sama xel dem na ci alhaaji imaam Lamine Sarr.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Sama najaay.
Ah walaay de am personnalité.
Sama najaay.
Ndeysaan. Sëriñ Njaay la woon, nit ku baax. Yal na ko yàlla yërëm.
Amiin.
Imaam Lamine Sarr. Jërëjëf oustaz, macha allah. Kon laaj yooyu mooy laaj yi fi rotoon ca ajuma ji nu génn. Yi tey ji nag ñi fi jot a jaar, xam naa Baye Daam moom ñu ngi koy jot dogal ngaan. Baye Daam Taal ak ñoom Wadden Gawaj ak ñoom yaay yi ñu daan dugg ñëpp. Xam naa dañoo miinul numéro bi. Ki jëkk jàll tey oustaz mooy sunu mbokk mooy si sant Ngom ca Kayaar, muy Maguette Ngom. Moom itam fidèle auditeur la, soppe la, wax yàlla, te nee na am nga trop ay soppe foofu la.
Ñee ko sopp naa leen, sopp waa Kayaar yëpp, rawatina Oustaz Mouhamadul Amin Ka ak sunu doom jooju Ousmane Sari.
Ndeysaan, macha allah. Jotul in laaj ki topp tam Birane Padane la tudd moom itam. Birane itam dafa indi ay ziar rek. Vraiment ak yëg ni daal émission bi moom mi ngi ci jariñu. Moom itam noonu la dikkee.
Waaw, Padane de boo leen déggee ñaar léeg-léeg boo demee fële ca Njolofeen fekk leen fa.
Njolofeen.
Njolofeen gëla ci wetu Taïba Cekkeen. Ñu sant Padane de léeg-léeg ñu am ci boor yooyu.
Taïba Cekkeen.
Taïba Cekkeen, waaw, boo génnee Mbàkke rek.
Waaw.
Jëm Càlle. Moom ngay jot.
Waaw, nga daa mel ni moom feeñu na la sax ci wàllu mbokk loolu.
Mu ngoog acca.
Tubarkalla. Kon Padane ñu ngi lay nuyu baax a baax. Ki topp nag oustaz mooy sëriñ Babacar Faye.
Babacar Faye moom ñëw na indi na ab laaj. Laajam mi nga fële ca Alquran ci suuratul Xalam. Jàpp aya 16. Waaye boo yéegee noonu ca kaw ci bopp laay ji, pour nga mën a gën a dégg li muy wax. Mi ngi tàmbalee ca bismillahi rahmaani rahim, iza tutla alayhi ayatuna qaala asatirul awwalin. Sa nasimuhu alal xurtum. Inna balawnahum kama balawna ashabal janna is aqsamuha la yasramunnaha musbihina. Ila axiri.
Jërëjëf. Saar wu ma tege ci mbokk mi noonu laaj léegi muy suratul Mulk.
Mooy suratul Mulki, waaw, mu ngoog.
Xalama ci tege.
Xalama ca topp.
Xalam moo ci tege. Baat yooyu nga jàng dafa am ci àdduna ñoo xam ne alxuraan seenam xel lañ koy bëgg a natte. Lislaam ci seenum xel lañ ko bëgg a natte. Lu dëppwut ak seenum xel ñu sànni.
Waaw.
Moo tax mbokk ma doon firi alam tara ba mu àgg ci laay ja.
Waaw.
Tayran ababila.
Waaw.
Am xelam nanguwul tayran ababila.
Est-ce que
Mu wax si tarmihim bi hijaara, am xelam nanguwu ko.
Allahu akbar.
Léegi nag tarmihim bi hijaara mu firee ko ay microbe. Te microbe du dal nit ñi, du dal nit ki tey fa jaalum kaasfin maakul.
Déedéet.
Microbe mënu ko.
Mukk. Day jàpp rek ba keroog mu lay gañe.
Fii nag la sunu borom wax ñu mel noonu. Ñoo xam ne izaa tutla alayhi ayatuna qaala asatirul awwalin. Boo jàngal Alxuraan, dañ naan non, lii Égypte la jóge.
Waxu arab la.
Lii grec yi waxoon nañ ko.
Est-ce que
Lii Aflaatoon waxoon na ko, lii Socrate waxoon na ko, loolu la ñuy wax.
Ndeysaan. Cey.
Loolu la ñuy wax.
Allahu akbar.
Ñiy wax loolu nag sunu borom ne sa nasimuhu alal xurtum. Danaa ko jàpp ci ñox.
Ñuy wax loolu.
Ñuy wax loolu. Sunu borom ne danaa ko, képp koy wax danaa la jàpp ci ñox. Xam nga ñox?
Ñox du mooy li ñay def.
Li ña, très bien. Yàlla y wax ak nit. Tudd gémmiñam gu réy gi, tudde ko ñox.
Ne dinaa jàpp ñoxam. Ah, kon ñooñu ñooñu wax dafa rëy.
Waaw.
Ilaaha illallah.
Yàlla song leen ci xulo. Mel ni ku ne ko sa gémmiñ ji noo gémmiñoo ñay. Rëyul lam.
Allahu akbar. Wallaahi ndeysaan.
Waaw.
Yàlla léeg-léeg moom, maanaam yàlla baal sax ni ma ko bëgg a waxee. Yàlla léeg-léeg mel na yaram daa tàng de.
Bu lox léeg-léeg xam nga nit bu xuloo, ki koy tontu da koy tontu ci xuloo.
Waaw.
Sa nasimuhu alal xurtum.
Laa ilaaha illallah. Allahu akbar.
Looloo tax mu tontu leen ci logique bii.
Ah.
Inna balawnaahum nag kama balawna asaabal janna.
Door a ñëw.
Door a ñëw.
Allahu akbar.
Mu ne na ma defoon ña amoon bëgg a lekk bàyyi seeni bokk laay def kii.
Ndeysaan.
Képp ko am bëgg a lekk bàyyi say bokk, ni ma def kii laa lay def. Asaabul janna wala asaabal janna. Wa shukran ci laajam bu am solo bi.
Baarakallah, baarakallah sax ci tontu am solo, Oustaz. Loolu am na solo lool, lool, lool. Xam nga li nga wax ni léegi nii, am na ñoo xam ne dañu bëgg tontu alxuraan ci seen xel. Xam nga Moussa fekk benn débat boo xamante ne du woon ci télé, du woon ci rajo nag, benn jumaa la.
Waaw.
Ju nekk fi ci Dakar. Imaam di firi suratu Isra yi. Am ku jóg ni ko loolu mënta nekk. Yërëm daal, reñaan gi moom amul. Wax mu ni ko non, loolu mënta am. Ba pare nga naan su ma danaa fata dal la, loolu mënta nekk. Indi ko firi boo xam ne coow lañ, daanaka laaya jooyu yéen nañ ba ngoon jot te kenn amul dëgg.
Ndeysaan.
Mais maa ngi door a comprendre li nga wax.
Loolu gaa yi noonu lañ.
Dañ koy dapt ci seen xel rek.
Waaw rek, bu jubut, ñu teg fële. Lu seen xel nangu ñu teg ko fële. Te bu wax yu ñëwutoon, xel lëndëm.
Allahu akbar, allahu akbar.
Waaw. Fi nu toog nii, la caméraman bu fayoon lampam bii, mu xaw a lëndëm.
Waaw.
Ba Pape Lay fayee, mu lëndëm këruus. Lamp yooyu nag mooy alwaxyu.
Est-ce que
Waaw, bu wax yu ñëw rek dara du leer.
Wax yu moo ñëw leeral lépp.
Waaw.
Kenn musu ko gis.
Wa shukran.
Baarakallah oustaz. Jërëjëf, Ibrahima Faye, moom itam ci laaj yu am solo yi. Kii topp oustaz mooy sëñ Aliou Ndaw. Sa cousin boobu. Moom day indi na ay nuyoo rek ak i ziar. Waaye jotul la indi laaj.
Fay nañ ko nuyoo, fay ko ziar, nuyu ndaw ku ndaa yëpp, teg nuyoo bi ci loxol imaam Ablaye Ndaw ca Ndande. Yàlla na ko Yàlla yokk wér.
Ah, Ndande la nekk. Ndeysaan. Macha Allah, jërëjëf.
Kii itam Bàcc Ja la tudd moom itam, xam naa ndawen beeg jayen bi say gaay lañ. Bàcc Ja moom itam indiwul laaj, dafa indi ziar rek ak i nuyoo.
Delloo koy ziar, delloo koy nuyoo Bàcc Ja, nuyu ko. Macha Allah, nuyu sunu mbokk mala ca wetam. Maam Mor Ja ca Padoa.
Ca Padoa.
Yàlla na ko Yàlla yokk wér.
Jërëjëf Bàcc, amiin yaa rabbi aalamiin. Maam Mor Ja itam ñu ngi lay nuyu baax, sunu xarit boobu nga xam ne fu mu duggee ndeysaan indi sunuy nuyoo. Ki topp mooy Ibrahima Diop, Oustaz. Waaw, Ibrahima Diop de moom indi na laaj ginnaaw ziar rek nuyu mi yi muy yëpp. Mu daal jenn waay ngi jox nee na bu ñu dee julli jumaa daal day bàyyi ba jumaa ji fees. Léegi nag moom muy jéggi nit ñi, di jéggi, di wut fu mu toog, fu ne mu wili wili fa. Di wut fuñ ko bokk. Muy laaj ndax loolu du loraange.
Jërëjëf. Ah kay. Xam nga lislaam dafa am lu mu organisé. Lu tudd jullig jumaa.
Waaw.
Waaw. Jullig jumaa daa am heure bu ñu koy def, daa am nu ñu koy noddale, daa am nu ñu koy xutbaale. Ci biir jullig jumaa nag dafa am lu ñu tuddee ay sàppe. Julli yépp a ko am. Sàppe, première sàppe moo gën deuxième.
Waaw.
Deuxième a gën troisième. Nu ko toppee ba sàppe sa sës ci jigéen ña, boobu moo ci yées. Sàppe jigéen ñi bi sës ci góor ñee ci yées. Ba ca tege tege ca, ba ca tege tege ca, ba ca mujj moo ca gën.
Waaw, sàppe jigéen moom ba ca gën a mujj rek boo
Ba gën a, ba ca ginnaaw moo gën bi ci kanam. Sàppe góor bi ci kanam moo gën bi ci ginnaaw.
Allahu akbar.
Xayru sufuufi rijaali awwaluha wa sharruha axiruha. Noonu la ko jàngalee.
Tarkal.
Léegi nag ki nga xam ne xam na ne sàppe su kanam moo gën, bu ñëw na dem ca kanam.
Waaw, te ak teel a ñëw.
Waaw, day teel a ñëw dem ca kanam. Su ko defee pinc bi da nga gis nit ñi toog, sàppe si ci kanam feesut, ñu bàyyi fa ay place ba noppi toog. Ki ñëw day bëgg a dem foofa.
Waaw.
Parce que ñee soxlawuñ ko.
Waaw, loolu tam problème la de.
Waaw, ñee dañoo toog soxlawuñ sàppe si.
Am na ñoo dañuy toog fàllank fu nekk ndax dañuy teel a ñëw nag ñoom tam.
Waa ji nag ñëw moom soxla sàppe sa.
Waaw.
Layaluñu li muy def. Layaluñu ñu ñe di def. Yonent bi alayhi salaatu salaam dafa toog ci jàkka ja, am ku ñëw di jéggi. Daf ko gëdd. E toogal. Yaa ngi loru, yaa ngi lore. Loolu la ko wax.
Allahu akbar. Ndeysaan.
Waaw. Yaa ngi loru, yaa ngi lore. Yaa ngi lore mooy bu fekkee koo àgg téye ca mbagg ma ne ko, ah, baal leen ma de. Téye kee ca mbagg ne baal leen ma de. Waaw, loo ci baalu? Te continuer tooñ.
Kon xam yaa ngi lore.
Yaa ngi lore. Yaa ngi lore. Kon sàppe si nan koy muutale ba mu ne kekk, ñu sos beneen. Boobu feesee, ñu sos beneen. Bu dee ajjuma, fépp foo seen nit man faa toog te mu sa kanam, jógeel fi nga toog dem toog foofa.
Mooy li gën.
Mooy li gën. Mooy li gën. Ndax bu ñu noddalee, bu ñu liqaamalee ñoom Sudays, da ngay dégg ñu ne sawu sufuufakum, wala i'tadilu, wala taraasu. Loolu la ñuy wax.
Wa saddul xalal.
Waaw. Wa saddul xalal. Shukran ci laaj ba am solo bi.
Barakala, jërëjëf, tontu yi am na solo lool. Mais sax ci wàllu sàpp yi itam, xam naa am na ci jàkka yoo xam ne am na ñu jóg naan tooge leen nii, ñëw leen, sàppi feesul. Est-ce que doon na ko jar? Parce que nit ñi bu ñu déggul seen diine dëgg dëgg dëgg.
Loolu imaam lañ ko war a bàyyee. Jàkk ji ñëpp waruñ di ko wax. Imaam lañ war a bàyyee loolu. Bu ñu xàmmee ba noppi, imaam ne ñëw leen ci kanam.
Ok. Yaatal leen te leen.
Waaw. Noonu nag suñu jàkk boo xoolan Alioune Ndiaye ne ko Alioune Ndiaye ñëwal ci kanam, mu xas la, yuuxu la, wax la lu baaxut, te bu génn ci mbedd mi comme gis na la diw baaxut.
Maa la wax loolu de, jara na ko gedd jàkk ji sax.
Jar na ko gedd jàkk ji sax.
Wala ñi di julli nga di ko xëcc, du sotti.
Waaw.
Ba ñu fu ñu jëm, oustaz?
Loolu mooy tax nag penc mi baaxagul. Laa taxtalifu.
Wa taxtalifa qulubukum.
Jeex na.
Wax nga dëgg de.
Bu sàppi su jubul, mënuñoo fexe ba kër yi jub. Ni jàkka ji mel noonu la kër yi di mel. Hadis la bu Yonent bi jàngale.
Wallaahi. Ah.
Waaw. Koo ne àndu sil mu yooxu la, koo ne dellu ginnaaw. Te Yonent bi li xaamal nañ ko, mu xool sàppe si gis ko biir ba génn.
Waaw.
Mu ñëw ba ca moom ne ko demal ci deuxième sàppe. Daal ne ku biir ba génn yaa ko ñëwal première sàppe. Ñun ku ko defoon fii loolu.
Kon kay doo ko dolli mukk.
Waa dig ñoo lay jël si.
Ma duñ de jàkk ji sax. Doon na di xeex dana am de.
Foofu sax bii sama laaju bopp la, julli nga boobu yet di jàkk ji moom loolu jar na ko.
Ngàbb aw yet. Waaw, bu fekkee tànk yaa baaxul ba muy sukkootu, baax na de, waaye bu koy ngànnaayoo baaxul.
Ah, kon doo julli si nga boobu yet.
Déedéet, loolu ba mu baaxul. Yonent bi nee na ku gàddu ngànnaay pour nun, bokkoo ci nun.
Allahu akbar. Te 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 te.
Bu dee nag daa wér di ci tànk buy sukkootu nag moom su amul problème.
Mbaa bu dee jàkkee fajar nga xam ne xaj dañuy nekk ci boor yi jàkk ji.
Comme imam Seck, Momar Seck.
Mor Seck.
Ak yetam woowu.
Ndeysaan.
Yàlla ko Yàlla yokk wér.
Amiin yaa rabbil aalamiin. Jërëjëf oustaz, macha Allah, tontu yi am na solo trop. Kon Ibrahima Diop, laaj yaa ngi noonu. Oustaz, kii toog mooy Abdou Karim Xumma. Abdou Karim day oustaz moom nuyoo yeeg ziar yi mu indi ñun na laaj mu ni ay jullit a ngi yoo xamante ni daal bisu àjjuma dañ doon xuloo di xuloo di xuloo ba waxtu wa faat leen. Julliwuñ ko.
Waaw, seytaane keroog marqué na 4 bi à 0.
Ah, 4-0.
Marqué na 4 bi à 0 ci ñaar ñooñu. Waaw.
Est-ce que
Àjjuma jot ak ni mu toll, ngay werantee ko xuloo ba waxtu wa faat la. Hee, li la faat bëri na.
Perte na lu bëree bare bare.
Dafa am jenn jamono maam Cerno Ibrahima ca Darou Muxti.
Radiyallahu taala anhu.
Ñuy bëgg a tëdd, dégg ñuy yuuxoo, ngoy ñàkk nañ ba ñu fi jëm. Mu laajte: waaw, ñooñu ñoom ñooy daam ko fa wàññeeku. Mun léey ñi ma bett. Ñu ne ko lu xew? Mu ne ka naroon na tëdd te julliwul gee, kooko jar yuuxu yi.
Allahu akbar, laa ilaha illa Allah. Pape Laye, yaa ngi dégg.
Mu ne ki naroon na tëdd te julliwul gee, yuuxu yi moom moo ko yeyoo, waaye ku faatu.
Laa ilaha.
Donc di coow ba jullig jumaa faat la, rëy na.
Wallaay wallaay.
Te oustaz Sall waxam la jullig jumaa, waaye ab saxaaba daf daan jóge këram ñëw bay jub jàkk ji, dégg ñun kàbbar kàbbar bu njëkk, da nga koy feebar.
Allahu akbar.
Waxuma julli si woo de, kàbbar bu njëkk moo la raw.
Waaw, dèjà mos naa dégg bi sax wax lu mel noonu, mu ni Aboubacar ñëw na ci yoon bi saa ne ko musiba am na de. Mu ne ko ah, mu ne ko la ma desewoon ci gileem de, saay saay dog nañ leen ba jël sàmm ba yóbbaale yëpp. Mu ne ko Aboubacar, ma defoon ne julli fajar, rakk yi fajar moo la raw ci jàkk ji. Mu ne ko ah, mu ne ko ma rakk jooy lii ngay wax nii.
Waaw.
Stade rakk yi fajar moo ko gën a métti.
Laay ndeysaan.
Xoolal ñoom fañ toll woon.
Jeex na.
Waaye ñoo xam ne julli fajar sax jàkk ji xaw a yeex sax nga romb ko sans ñi jóg ñi dañuy yeex seen julli, julli dafa yàq. Kalas Pape Laye gën jumaa joo dem bu xutba ba guddee dootu fa demaat.
Wa shukran.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Abdou Karim. Sax ci topp mooy suñu mbokk mi mooy Adama Guèye. Oustaz Adama de moom neen day laaj ci wàllu grève de faim. Waaw.
Jërëjëf, laaj bi am na solo, ñoo ngi ko nuyu baax, di nuyu sëñ Issa, di nuyu waa Kell yëpp.
Issa Touré.
Sëñ Issa Touré, di nuyu waa Kell yëpp. Grève de faim mooy nit ku bañ a lekk bañ a naan ngir faje ko dara. Lislaam da ko xaraamal. Lislaam daa xaraamal grève de faim.
Da ko xaraamal.
Waaw, mooy nit ku bañ a lekk bañ a naan, lislaam da koy araamal. Bu ca faatoo da koy tudde ku xaru.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Ndax ñàkk a lekk ñàkk naan ci faatu la jëm, kon da koy tere. Penc mi nag dañ lay laaj masalam diine, di la commentéeral.
Waaw. Kañ.
Masala mi moo jiitu nun ñëpp. Am na fi 1000 at ak 400 at ak 45 ci tey.
Allahu akbar.
Ki Yàlla yónni woon moo ko jàngale. Waaw.
Salawaatullahi wasalaamu alayhi.
Léegi nag loolu rek lay tekki.
Dëgg la.
Wa shukran.
Grève de faim daal kon dafay dugg ci xeeti xaru yooyu, maanaam yor sa bopp ci dara wala teg gémmiñ sa fetal gémmiñ wala maanaam taxalu ko daal.
Waaw, xaru mooy loo xam ne ku ko def da ngay faatu. Nit def ko. Xaru mooy loo xam ne ku ko def da ngay faatu, nit def ko.
Yal na Yàlla musal.
Loolu mooy xaru.
Kon daal ñun jullit, à part grève de faim, lan la ñu mën a faje sunu naqar?
Laaj bee ko rëy. Ñun dañoo am lu ñu faje suñu naqar. Mooy genn kàmb gu mag. Kàmb yooyu gaa yi di gas fële ca Kër Masaar, tudde ko bassin de rétention.
Waaw. Rotation mu ngoog, kàmb yooyu xóot na de.
Xam nga kàmb yooyu fi ne ndox yi da cay dem.
Waaw.
Dafa am jullit kàmb gum am gu mag. Kàmb gaa ngi tudd Dieu.
Oh Dieu.
Waaw.
Allahu akbar.
Li la naqari lu métti métti métti, defal ca kàmb ga.
Allahu akbar.
Loolu mooy muñ nag, mooy baatu muñ.
Mooy baatu muñ.
Waaw.
Tabarkalla.
Luñ la teg lu la naqari naqari, kaddu gu métti, kaddu gu saf, mbugal mu saf, ndengañ, nangam nangam, defal ca kàmb ga rek.
Allahu akbar. La ilaha illallah.
Kàmb gi du fees nag.
Allahu akbar.
Bis boo teggeelee li la daal kàmb ga nag, problème bi gën a yokk.
Dëgg la. Oustaz nag, yaa ngi wax lu am solo, ndax xam nga ci wàllu bàyyi ak yàlla moom daa mel ni léegi ñun nit aaxiri samaan yi moom daa mel ni léegi yàlla mënatul dara, maanaam wala boog fajam dañuy yéex, intervention daal dañ ko xaw a yàkkamti.
Aka bala faj.
Ak mën a faj.
Yàlla.
Ak mën a faj.
Solution yépp ci moom la nekk.
Allahu akbar.
Bi ñuy julli fajar tey, maa ngi yow ak gaa ñi.
Waaw.
Dafa am ñaari baat yu ñuy wax. Iyyaka na'budu.
Waaw.
Teg ca wa iyyaka Nastain.
nastain. Cey.
Yàlla yow la nuy jaamu, waaye nag yow la ñuy sukkandikoo.
Oustaz, Ñaari engagement yu rëy ngi noonu.
Problème bu ñu am yët la ko. Waaw, problème bu ñu am yow lañ ko yët. Wa iyyaka nasta'in.
Parce que wallahu akbar, wax nga dëgg de. Jamono boo defee nastain nag moom moo gën a jafe, ndax na'budu moom yaa ngi ca waar, waaye nastain mooy bàyyeeku nga teg lépp ci loxoom.
Moo tax ñu mujj ko.
Waaw, am na solo lool. Yàlla ñu Yàlla defal dégg rek.
Amin, amin.
Te defal ci topp.
Amin.
Macha Allah. Jërëjëf Adama Guèye, ñu ngi nuyu sëñ Issa Touré comme ni nga ko waxee léegi. Oustaz, ki taw mooy Ousseynou. Ousseynou bu Fadia. Ousseynou ne moom Oustaz dafa bëggoon nga ñaax ñu ñun xale yi ci kilifa yi, ndax ñun suñu kilifa la ñu am. Léegi ñu taxawee ca Touba, bu ñu ci paree incha Allah daal di jubluwaat Tiwaawan, jublu Medina Baye, dem Cenaba, noonu lañ koy fas ñaax ñu ndax suñuy kilifa ci xale yi.
Jërëjëf. Ñaax bi de mooy ñaan Yàlla ñu am sens. Ñu am sens ba am kilifa. Ba am kilifa.
Ba am kilifa.
Kilifa, mën ngaa am kilifa ak àdduna. Mën ngaa am kilifa ak diine.
Tey.
Ki am sens sax nag, kilifa ak diineem googu lay jox àdduna, jox ko diine ji. Ndax bu leen xàjjalee ñoom ñaar, sédd kii lii, sédd kii lii rek, ñoom ñaar, ñaari kilifa yooyu, bu ñu bokkee, bu ñu bokkut lu ñu bëgg ci waa ji, waa ji am problème. Rajulun mutashaakisuuna lañ koy tuddee. Wa salaaman li rajul hal yastawiyaani.
Waaw.
Koo xam ne kii benn patron ngay am, bokkut ak ko am juróomi patron.
Du nekk benn de.
Kilifa ak diine ma nga tàmbalee ca njool Màkka.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Gaa yi dañ ko daan topp te lim leen sant convaincre leen. Li fekk àggoo ci sa yàgg sa kilifa, amagoo kilifa. Ahmed Dame noonu la koy jàngale.
Allahu akbar.
Sa kilifa li fekk daf lay convaincre nga door a ànd ak moom.
Rek sottegul.
Waaye tey sa kilifa sañ na la jógal parti sàngam dem parti sàngam. Ay ko wax fii tey ci pénc bi. Waaye sa kilifa moom sañ na la bul bokk, sañ na la bokkal.
Est-ce que
2012.
Waaw.
MRDS dañoo seeti Ahmed Dame mii.
Ahmed Dame Ndiaye.
Waaw.
Yàlla fi yàgg te wér.
Amin. Ne ko doo nga am benn élément bu tudd Saalum Sall. Te nee nañu, nee na say waaw lay déglu ci politique bii. Nu bëgg a ànd ak moom ci campagne bi. Oustaz Dame woote këram. Ne nu ay ca, ma ne ko jor woote, da ngaa war bu subaa xëyal, xëyal ànd ak gaa yi.
Ndeysaan.
Waaw. Lu coow li bari bari, ginnaaw yow xëy nga ne ma àndal gaa yi rek, man damay ànd ak gaa yi. Mënu taxoon a bokk ànd ak MRDS.
Ndeysaan, ndeysaan. Parce que
Bi campagne bi jógaatee def ne ma, ah waaw, noo gisee yëf yi? Ma ne ko ni nga ko gisee rek. Mu ne ah, man kat ni ma gisee ren moom bokkut ni ma gisee woon. Ma ne ko kon baax na.
Ndeysaan.
Jàmm ne ñooy.
Loolu yëpp day tekki am kilifa.
Léegi nag, bis bu seytaane fexee ba sa kilifa googu nga xeeb ko, mbaa nga gannaawal ko, wala nga ne ko bokkatoo, danger bi nga nekk.
Doo ko wax fenn.
Si nga danger bi nga nekk mooy ku jëm Pout, génn 50 ca tournal ba, Ànd ak virage bi wala bu virage ba ànd ak ligne continue ba ngay doubler.
Allahu akbar, musiba ngoog. Ok, fitna dëgg nga noonu de.
Waaw, kilifa leneen la. Waaye seytaane moo lay xebloo sa gos. Di la gëmloo ay logique, di la wàcceloo ci ay yëf ba dootoo ko teg fenn. Te nag Oustaz Alioune, ñaar la sunu borom déclaré guerre. Kenn ki mooy ku songu waayam.
Est-ce que, est-ce que.
Man aada li waliyan faqad azantu bil harb.
Bil harbi, est-ce que, est-ce que.
Waaw.
Ndeysaan.
Mu ngoog, wa shukran ci laaj bu am solo bi.
Wallaay ndeysaan, oustaz, rajul mutasaakisuna boobu la moom faraatam frappé na ma lool.
Waaye
Maa ngi gis am na koy bind di wax ni est-ce que grève de faim day tax a dee? Ne ko loolu lay laaj, mu ne grève de faim taxul dee.
Ak kon baax na. Waaw, ñun kay ku ci dee lañ wax rek, waaye waxuñu day tax a dee.
Waxuñu day tax a dee, waaw, mu ngoog.
Waaw, ko kay amul problème.
Ku jëm ci yoonu dee moo gën a.
Waaye de l'essentiel moom, boo fi toogee 10 fan, xam nga boo fi toogee 2 weer yoo lekkut naanu.
Ah.
Mën ngaa sonn lool de. Day tax a dee du tax a dee moom beneen affaire la.
Beneen affaire la.
Wa shukran ci laajam boobu.
Jërëjëf, suñu mbokk bu baax moom Ousseynou ca Fadia, laaj am na solo. Ki ci topp mooy Mouhamadou Moustapha Ndaw. Oustaz, kii de sa cousin la. Oustaz Mouhamadou Moustapha Ndaw de mi ngi laaj ci surtout Muhammad Sallallahu alayhi wa sallam, ca bopp saar wa.
sallallahu alayhi wa sallam.
Yem ak fi suñu borom subhanahu wa taala waxoon: bismillahi rahmaani rahim, allazina kafaru wa saddu an sabilillahi adalla amalahum, wallazina amanu wa amilu solihati wa aminu bima nuzzila ala Muhammad huwa alxaq min rabbikum kaffara anhum sayyi'atikum wa aslaha baalahum.
Wa amanu bima nuzila ala Muhammad moo tontu allazina kafaru.
Allazina kafaru, allahu akbar.
Suñu borom ne nag penc mi ñaar fi nekk. Allazina kafaru wallazina amanu.
Est-ce que.
Allazina kafaru ak allazina amanu. Allazina kafaru ñoo ne yonent bi yàlla yónniwu la. Wallazina amanu ñoo ne ko yàlla la yónni.
La ilaha illallah. Tey.
Waaw. Léegi nag allazina kafaru dafa am lu ñuy liggéey ca gannaaw ga, mooy wa saddu an sabilillah. Dañoo weddi yàlla ba noppi, ku jëm ci yonent bi ñu ne jarul dem.
Allahu akbar, am na ci baara yoon de.
Waaw, wa saddu an sabilillah. Dañoo weddi ba noppi, ku jëm ca ngëm nga ñu ne la jarul dem.
Kay.
Indi lay théorie, indi la ay wax, indi lay gàllankoor, xupp la, napp la. Moo tax loolu yàlla faye adalla amalahum. Adalla amalahum. Seeni dossier réer na.
Dossier bu réer ni yàq tribunal ba de ne ci kaso bi, sa dossier réer di ba musiba.
Seen dossier réer na, adalla amalahum.
Ndaw yàgg. Xanaa grâce présidentielle.
Mu yéen ay grâce présidentielle kat xanaa duñ ko defee ni Mor ko jakaay génn.
Allahu akbar. Boobu sax yéeme na.
Ñooy xaaj bu njëkk bi.
Waaw.
Xaaj bu ñaar mooy wallazina amanu.
Est-ce que.
Wa amilu saalihaati, te def lu baax. Xanaa ñaar. Wa amanu bima nuzila ala Muhammad, ñu gëm alxuraan.
Est-ce que.
Moom ñett la, ñetti condition la. Gëm yàlla, def lu baax, gëm alxuraan.
Tey.
Daa di nag ubbi benn page, wa huwa al xaq nag.
Waaw koñ. Yooyu yëpp wal xaq.
Wa huwa al xaq. Alxuraan ji moom doo nga fii dëgg.
Est-ce que.
Abdou Latif Coulibaly mas naa bindu livre, yàlla na ko yàlla yokku wér.
Amiin.
Boo ko joxoon fi nekk ni jox ko Bic rouge, mu am baat yu mu ci dindi.
Waaw.
Keneen noonu, keneen noonu.
Alxuraan dong lañu du changé dara.
Waaw. Souleymane Teliko boo ko joxoon livre ba mu am lu mu dindi.
Wallaay ndeysaan.
Ah.
Dëgg la.
Abdoul Mbaye noonu.
Wallaay.
Ku bind livre rek, bu doxee nangami fan, nangami weer, nangami at, boo ko joxee mu am lu mu dindi. Alxuraan mu ci 1445.
Ndeysaan. Wallaay ndeysaan.
Virgule yokku ci, virgule wàññeeku ci. Wa huwa alxaq.
Maa ngi dégg sëñ Adi Niass muy wax lu mel noonu. Mu ni wax yëpp ay xewi wala bu ci ne dañ koy changé ba mu des alxuraan.
Lu des alxuraan.
Mu ni ñun ñi def émission sax jamono boo rediffusé, gars yi ne ah, lii de tegoon nañ ko.
Dafa tàngal ceeb.
Macha Allah.
Waaye alxuraan moom du sàppi. Ci fajaru tey jii, ilimaan yëpp alfaatiha luñ jàngal, ca kaw leen ko jàng.
Ma ne oustaz, loolu ma jaaxal.
Bu timisee ñu dooraat ñu ko.
Faate du xewi.
De, alxuraan a mel noonu.
Day gën a neex rek.
Alxuraan moo mel noonu. Soo seetloo tey jamono jii fi nekk nga toll, nit ñaa ngi ne seen doom yi dañoo bëgg ñu mën alxuraan.
Waaw.
Jigéen ñi ne jëkkër ju mën alxuraan lañ bëgg.
Waaw.
Góor ñu ne jabar ju man alxuraan lañ bëgg.
Ndeysaan.
Seetloo.
Ah, laa ilaaha illa, kenn mosu koo gis.
Day gën di bëriw gaay rek nag.
Dañ la jàng rek.
Waaw, day gën di bëri ak bëri aw gaay.
Classe wala njaay gi ba Wax nga dëgg de.
Waaw. Mu ne ñi mel ñetti melo yi, kaffara anhum sayyi'atihim.
Wallaay wallaay.
Faral naa leen ñaawteef bu ñu am, dindi naa ko sànni fële.
Ndeysaan.
Waaw. Wa aslaha baalahum, te defar seeni mbir.
Daar daar rek, kaffara anhum.
Waaw, mu ngoog, foofu laa jëlee yàlla na yàlla defar seeni mbir.
Ndeysaan. Wa yuslih baalakum.
Wa aslaha baalahum.
Yàlla defar suñu mbir.
Defar seeni mbir.
Te def suñu poste. Macha Allah, ustaz. Allahu akbar. Ah.
Wallaay ndeysaan.
Kenn mësu ko gis. Alxuraan daal mooy layu lépp.
Naa la ko wax de.
Lépp daal loo dox tuuti rek, boo jàngee alxuraan rek gis layam.
Cey.
Macha Allah.
Wa shukran.
Jërëjëf Mouhamadou Moustapha Ndaw, ñu ngi lay sant bu baax ci laaj yu am solo yooyu. Ki ci topp itam beneen Mouhamad la tudd. Mouhamad Ka. Oustaz Mouhamad bi nee na julli jumaa ngi nii, imam ba dafa am ay garde. Ñu koy garde daal. Maanaam ñoom waa ñi koy garde ñoom du ñu julli. Léegi moom ruux waa ji wala koor waa ji moom la ñuy garde. Léegi nag tuyaaba ji ne ci julli jumaa, léegi ñoom lu leen tee julli?
Waaw, loolu de moom léeg-léeg xel daw ci, gis ci lu ko jubuwut. Léeg-léeg xel daw ci, gis ci lu ko jubuwut. Bu ñëpp meloon ni ñëpp. Bu ñëpp meloon ni ñëpp. Ñëpp di julli ni ñëpp.
Wallaahi, wallaahi, wallaahi. Bu ñëpp meloon ni ñëpp, ñëpp di julli ñëpp.
Jumaa ji wala boog barab bii ñu doon jullee korite ci wetu Bambey.
Waaw, waaw, ndeysaan.
Ilimaan jooj ñu bëggoon a faat.
Allahu akbar.
Bu ñu ñëwaatee ba muy tudd danañ am ñu neen taxaw leen fii ndax kenn du ko faat.
Moom kay yee nañu bari. Yee nañu bari de.
Layalu ma nag taxaw te julli woo. Déedéet. Waaye dafa am yooyu nit ñee koy indi. Jamono alayhi salaatu salaam yaakaaruma ne amoon na.
Déedéet.
Ba ci jamono Omar ba dañ ko jamee ca jàkk ja.
Ci jàkk ja.
Léegi sii nag boo demee Madina.
Waaw.
Ña nga fa de.
Ah, kanamu imaam ba sax am na ko taxaw.
Ba demee ca Makka it, ña nga fa de.
Waaw.
Te ulama yaa nga foofee, xanaa dañ ci defal fatwa kon ba xam.
Xool ba xam. Wax nga dëgg de.
Waaye daal, ni jullit yëpp war a mel buñ ko meloon, kenn du soxla ku lay garder boo julli ci. Kenn du soxla ku lay garder boo taxawee ci minbar bi ak mihrab bi. Wallaahu ya'simuka minan naasi daal ñëw taxaw.
Wallaahi, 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 ndeysaan. Allahu akbar. Te Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi.
Yal na nu Yàlla dimbali.
Allahu ya'simuka minan naas. Macha Allah. Kon man de gis naa ko Kaaba ga, ca Kaaba ga, imaam baak yëpp ñun am na ñuy taxaw sa kanam. Am na ñu ne sa wet. Booy génn ñu ànd ak yow, boo ñu booree
Su dee se dañ koy gunge indi ko ba mu agsi.
Ndeysaan.
Ñu taxawu ko mu julli, ñu ngi ko delloo ko.
Waaw. Moom kay mos naa fekk muy génn di julli noonu. Gaa yi fi ñu xàlle noonu. Ah, waaye su dee si moom moo am succès. Ah, nag kooku mënoo ko woon bàyyi ci biir nit ñi nag ak noonu.
Déedéet.
Waaw, ma ngoog.
Kon même buñ ko gaañul sax, nuyu baak ñoom si nuyu mën na ko sonal.
Nuyu baak, waaw, Noonu lay demee sax. Noonu lay demee sax. Jërëjëf Oustaz, jërëjëf Mouhamed Ka, ñu ngi lay nuyu ti laaj yu am solo yooyu. Ki topp de mooy Cheikh Tidiane Mbaye. Cheikh Ahmed Tidiane Mbaye, Oustaz, dafa ni dafa am benn xaritam boo xam ne daal moom, su julee jumaa ba pare, nee na bu demee këram day julliwaat ñaar rakka.
Ndeysaan.
Muy laaj ba xam loolu lan la.
Cheikh Tidiane Mbaye, sunu xel dem na ci sunu xarit bële ca Thiès, Cheikh Tidiane Mbaye di doom ci sunu góor gu baax googa, tabarkalla, Alxaaji Njaase Mbaye.
Ndeysaan, wallaay ndeysaan. Alaaji Njaase Mbaye ak Alaaji Mbay doon na Mbay.
Ndeysaan.
Nuyuwaale ma xëri Mbay, sunu xarit.
Lee Mbay Mbay, waaw.
Waaw, lee Mbay Mbay. Noo tudd? Mu ni Mbay.
Waaw.
Mbay doon na nga wax de.
Mbay doon de.
Foo dëkk? Mu ni Mbay Mbay.
Mbay Mbay.
Luy sa métier? Mu ni mbay.
Mu ne mbay.
Kuy sa sëriñ?
Mu ne mbay.
Ndeysaan.
Réew mi lu ne la am.
Lu ne la am, lu ne la am.
Ci réew mi.
Xool ma culture boobu rek.
Suñu réew mi lu ne la am.
Ndeysaan.
Waaw. Léegi nag laaj bi am na solo. Kii daa julli jumaa ba noppi dem ci kër ga, julli ñaar rakk. Waaw, noonu la ko lislaam bëggee.
Waaw.
Buñ jullee jumaa ba noppi. Ndax julli jumaa dafa bokk ca lañ ca bëgg. Mooy julli ba noppi door a añ.
Waaw, julli, julli door a añ.
Julli ba noppi door a añ lañ ca bëgg. Moo tax soo jullee jee jumaa ba noppi ñëw ba sa kër, ah kay, da ngay def ñaar rakka, door a génn añ, dugg si néeg tëdd. Ndax ku añ ba noppi da ngaa war a tëdd.
Waaw.
Ku reer ba noppi da ngaa war a dox. Ku añ ba noppi tëdd. Kon nag julli ji jumaa ba noppi ñëw def ñaar rakka, añ tëdd, loolu mooy sunna.
Reer dox, Añ tëdd.
Añ tëdd. Waaw.
Mu ngoog. Est-ce que
Reer dox, añ tëdd.
Est-ce que loolu am na solo, Oustaz.
Kon ñaar ràkk yu am na solo lool, mënu ko def noonu la.
Kon noonu mu
Ka ko bëgg a def ci jàkk ji nag day xaar bu imaam ñibbi.
Ah Oustaz, am na jàkk yoo xam ne moom bu ñuy sëlma rek gaa yi gaaw ñu ràpp jàkk yi daal tëj dem soon.
Ah Ba tey loolu ñu na.
duñu bàyyi noonu wala. Noonu rek.
Fekk nekk ci jàkk ji ñu àbb ko.
Waaw de.
Micro buñ kii ñu jël nangam nangam, kon kay gaaw leen ñu tëj ko.
Waaw, di la bàyyi ci jàkk ji wóor, wax nga dëgg nag, Oustaz.
Jàkk jee ci buntu armeel yoo fee kay.
Waaw.
Kenn du ko tëj.
Waaw, kenn du ko tëj de.
Gis nga ko.
Ah, ilaaha illa.
Booy dugg mu féete la gauche.
Moom koy kenn musu ko
Jàkka ji amuti porte.
Wax nga dëgg de.
Waaw.
Parce que dem rek julli naa fa ndeysaan.
Waaw.
Julli naa fa tisbaar ak takkusaan.
Mu ngoog.
Ndeysaan.
Alhamdulilah.
Yal na Yàlla yërëm ña fa nekk ñëpp.
Amin, amin.
Ayca, jërëjëf Cheikh kii waaw moom, waaw, Cheikh Ahmad Tidiane moo laaj laaj bi.
Mbay.
Cheikh Ahmad Tidiane Mbaye, ñu ngi lay sant bu baax Cheikh. Ki topp mooy Aliou Kandé. Oustaz, Aliou mi de moom bëgg na nga nekk candidat de.
Ndeysaan.
Nee na daal dafa bëgg nga nekk candidat jël réew mi, ndax réew mi daal boo ko jëlee dina tegu ci yoon, li ñu bëgg daan ko am. Ah, kii ne mën na laa campagne al, Oustaz.
Maa ngi koy wax merci.
Beaucoup.
Maa ngi koy wax merci beaucoup. Yaakaar naa ne bu ñëpp meloon ni ay xalaatam, daañu ma jox réew mi menn mandat 5 ans.
Benn mandat.
Wa déet, waaw, man de ma def mandaam 5 ans.
Waaw, ndeysaan, mais nag da ngay limité mandat.
Bu gaa yi gisee ne sama liggéey mel ni liggéeyu Khalifa Sall ba woon ca mairie ba, ñu defalaat ma deuxième 5 ans.
Waaw. Ndeysaan.
Buñ gisee ne jagut, ma yem ci menn mandat, waaye du ma xëccoo trois deuxième.
Hi Oustaz, Oustaz duggagoo de.
Waaye su ma ñëwee ci réew mi, danaa fexe ba benn dërëm dootul jàdd.
Ndeysaan.
Dërëm bu réew mi moom, réew mee koy moom. Danaa fexe ba mango dootul fuus Puut.
Puut. Waa Pout.
Danaa fexe ba soble dootul manqué Sénégal.
Ndeysaan, di nga tabax ay chambre froide.
Danaa fexe ba ceeb buñ doon jëggaani weer wu jot nangami milliard, dana dem ba 5% yi buñ jëy jëggaani mu la ñuy jëggi.
Macha Allah. Mais sax nag yow yaa.
Dana fexe ba xale yi di dem bitim réew, bitim réew, ma fexe ba seenum réew dàq réew ma ñuy dem. Ci sama 5 ans yi. Danaa fexe ba transport bii, ku ci bokkut doo ci bokk. Ku ci bokk ci sart yu leer ngay jaar. Danaa fexe ba gon yii di dawal cag-cag ak i scooter yeeg yu ni demee gis seen bopp ci liggéey bi, ba léegi mën naa am ñu xeeb cag-cag yeeg jakarta yi.
Waaw, noo koy defee?
Ni ma koy defee, Oustaz Alioune, du jafe.
C'est-à-dire léegi noo ko bëgg a defee? Fooy jëlee loolu, fooy jëlee xaalis?
Xale yi nekk ci tali bi te yow jakarta, am na ci ñoo xam ne jàng nañ.
Waaw.
Lanu jàng réew mi soxla na ko.
Waaw.
Ña ca jàng mbay, réew mi soxla na leen, ña ci jàng napp, ña ci jàng leneen. Ku am loo jàpp, am na loo xam ne jàppandi la, da ngay bàyyi jàppandi bi, jàpp ci li ngay jàpp.
Ah, ñi falu day nii lii lañ doon wax de, dama xam.
Des na yeneen sax, Oustaz Alioune.
Ah, am nga yeneen
Des na njàng mi.
Njàng mi am nga ci xalaat?
Bu xalaat bu rëy. Suñ ma joxee réew mi.
Emploi des jeunes, noonu la ci xalaat?
Xaar mu ñëw ci njàng mi.
Waaw, nga ñëw ay.
Buñ ma joxee réew mi.
Waaw.
Njàngum tubaab ak njàngum alxuraan ñooy bokk yem képp. Fu ma tabax classe, tabax fa daara.
Kon Sax kon doo xam ñetti fan.
Kii du fay, kii du fay. Waaw, déedéet, dana am ñetti fan ndax mandat bi xanaa duñ ma génne pare di yóbbu.
Waaw, xanaa kenn du la delloosi.
Loolu ministre bi ma yor fa, ministre de l'Intérieur, du ma ci bàyyi xanaa.
Ñu may déloger.
Wallaay boobu tuddee alxuraan doom ñetti fan. Ilaha illallah. Waaw, égal.
Non, Oustaz Alioune, sama programme bi moom lay campagne kon.
Mais est-ce que gars yi duñ la pirate ni nga koy waxee nii?
Mën naa am nag.
Gars yi Parce que daara ji li fi ne ci culture.
Mën naa am. Waaye nag nañ bind kon reproduction interdit.
Waaw, noonu da ngay défendre.
Ko defee kenn duñu pirate.
Da nga koy défendre fële dëkk sàngam.
Waaw.
En tout cas Oustaz, li nga wax nii am na solo lool, mais man li ma jaaxal mooy gis nga gars yi bare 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 amaguñu jikko, ndax wax nga léegi nii Alaaji Fàllu Si daan wax ni ku bëgg xam sa jikkoy maam tere ko póon.
Waaw.
Ku bëgg na xam sa jikkoy jabar wutal ko wujj. Waaye ku bëgg xam nit ki nga am dëgg dëgg dëgg, fal ko mu fanaan ci palais bi 3 weer.
Ah waaw, dëgg la, mais duñ ma tere 100% li ma wax ni.
Waaw, duñ la ko tere.
Yañ ma ca may defar na réew mi.
Ah waaw, dëgg la de.
Waaw.
Xam nga
Gisuloo jàngalekatu diine bi yeewu du dugg ci masalay xilaaf.
Mukk, déedéet, da lay tardel.
Ndax masala yi nga xam ne amul xilaaf defar na penc bi.
Man xam foofu li ma fa xaw jaaxal, Oustaz.
Waaw.
Xam nga di nga am problème nag, di nga am problème ak Occident ci wàllu liquidation, privatisation, dévaluation.
Non. Non, Oustaz Alioune.
Ah.
Occident dafa am luñ soxla ci nun, ñu am luñ soxla ci ñoom. Awma bras de fer ak ñoom.
Amul looy dox sa diggante ma?
Non, mais nag li ma am, dama koy sàmm ni ma ko war a sàmmee. Du ma complexe ba su ma demee ci ñoom di nelaw.
Lu ñu wax nga ne waaw.
Mbaa ma dem di sol seen kos yi te jàpp ma. Sama xaftaan lay sol. Bu ma joxee kàddu ma leen mbokk yi asalaamaaleykum.
Ah yii yii, oustaz, déet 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 déet.
Ah, chinois yi bu ñu ñëwee foofu lu ñuy def?
Ah, ñoom
ni xaaw ca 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 ci ca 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 lu la ñuy def.
Ah, ñoom am nañu fulla ba imposé seen Ñun moom ndeysaan bañ nañ ko ba.
Ah waa, jeex na, jeex na. Nga def ndoo fa ñu naan bonjour madame miss, déedéet, du ma ci dugg.
Sunu làkk officiel nag mooy.
Sama làkk wii laa leen di wax. Erdogan mi bu nekk seen yëf yi. Lu mu wax?
Ah, seen làkk.
Jeex na.
Làkku turc lay wax de. Man kay dem naa Màkka am sama benn xarit turki wax ñoo daan dend fu ñu daan toog.
Waaw.
Munoo fexe ba mu làkk arab, munoo fexe ba mu làkk anglais. Te man li muy xawma ci dara.
Waaw.
Bu ma bëggee dimbal ne daal may far làkk ma arab, wan ma ne dégg naa ko rek, waaye lii lay bëgg a wax.
Jeex na. Donc à suivre.
Oustaz, Si dinaa woon ñoom Imam Ablaye Mbaye, gaa yooyu ñu investir la.
Incha allah.
Waaye oustaz, caution bi bari na de. Wala waxaguñ ko.
De déggaguma ko. Dégg, mais su bëree ba bari itam du tee dañ ci mën a dugg ah.
Aliou Kandé. Aliou Kandé sa candidat ba boog xam naa daal mu ngi noonu daal.
Ah oui, honorable député Mamadou Lamine Diallo, dégg naa ci la bokk. Ci ñi samp seen dënd.
Waaw, moom kay bari na ñu bari ñuy bàkku de.
Macha allah.
Pare dañu ba pare parrainage bi yaakaar naa di nga am moom.
Non, waxuma parrainage, mais su ma sampoon sama ndënd, su ma demul palais.
Am na ñoo xam ne Am na ñoo xam ne moom yàlla ndépp mbooloo.
ci gars yi la. Ci lu wér loolu moom.
Am na ñoo xam ne moom man mii lu may ñàkk ñàkk solo bu ma ne moom dina am lu ñu dul am.
Ndeysaan.
Wallaay.
Jeex na tàkk.
Yàlla yàlla defal leen jàmm.
Kon merci Aliou Kandé, sa ñaan gi dégg nañ ko, waaw.
Aliou Kandé Tambacounda. Aliou baax na daal. Aliou kon baax na, bu Mbàkke si la ñëwee ma jox la numéro am moom sax nga woo ko ngeen xool seen directeur, ngeen fal seen directeur de campagne.
Directeur de campagne.
Jërëjëf Aliou Kandé. Oustaz, ki mooy Ibrahima Sarr. Ibrahima Sarr moom day laaj, nee na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu demee Taïf te ñu sànni woon ko ca xeer te toj bopp bi. Nee na ca ba mu daanoon ca pax ma noonu, nee na am na ku ko fa fekkoon, kooku kan la?
Jërëjëf. Kooka ab taalibe la bu bokkoon ci taalibe yonent Yàlla Yunus yi. Kooka la.
Waaw. Wallaay ndeysaan, wax nga dëgg de.
Jeex na tàkk.
Est-ce que nee na ban ambassadeur la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jëkk a fal mu dem Medina te tuubal buur ya?
Kooka benn xale la bu amagutoon 30 ans. Wala lam ko soree bëriwut, tuddoon Musab ibnu Umayr, ñu yebal ko Madina. Mu dem, Oustaz Alioune, jàngale fa gone gu bëgg a jàngalu mag.
Ndeysaan.
Gone Gu bëgg a jàngal ay mag.
Gu bëgg a jàngal.
Jikko yi mu war a yor. Am solo la.
Allahu akbar. Gone gu war a jàngal mag.
Waaw, jikko yi mu war a yor.
Jikko yi war a yor. Est-ce que seet tet.
Du xeeb menn mag. Du yuuxu menn mag. Du corriger mag ci kaw yu waroo def nii.
Macha allah. Est-ce que
Te booba kat alxuraan lépp wàccagut. Xaaju Màkka doo nga wàcc.
Allahu akbar.
Waaye lam ci am akas néew, mu indil ko waa Madina.
Moo indi résultat bi.
2 at yi matagut, ñu tàmm naan ko yow de ki la yar koo gis yaru.
Est-ce que, macha allah.
Koo kay Musab ibnu Umayr.
Sama xel dem na sama oustaz Mouhamed Diouf. Ndax moom ay mag lay jàngal.
Waaw.
Waaye ndeysaan ku mën a def ak mag la.
Waaw, am na solo de.
Ndeysaan.
Am na solo de.
Ndeysaan.
Mag dañuy def ak moom. Ndax mag daa am lum yàgg ne ca. Loolu mu yàgg ne ca. Bu fekkoon sax dangaa ñëw ne wérut, dafa am nuñ la wax ne nun ngay def.
Dëgg.
Waxuma laa nag ba nga xamee ne wér na. Saw dégg ne wérut.
Waaw. Ak am solo, oustaz.
Awa.
Penc mi bari na ci ñuy diŋat ak a weddeek raddu ñu baree bare, fekk ne dégg-dégg ngeen wuute rek.
Imaam Lamine Diop du xam nga ko ci amoo.
Waaw waaw.
Nee na gaa yi dañuy xëccoo ci jàkka ja kuy liqaam.
Liqaam.
Ba kurpañ dal.
Moom naa daa metti.
Mooy leen bàyyi leen liqaam gi te ñuy julli. Ñu julli tisbaar, julli takkusaan, julli timis, kenn liqaamut. Ba nuy julli gee.
Mën na leen jàngal de.
Waaw, ka dóoroon kurpañ morom ja ne ko waaw, imaam, dama am laaj. Mu ne ko luy sab laaj? Mu ne ko kon mën nañoo julli sans ñu liqaam? Mu ne ko waaw. Mu ne ñun ñu ci xeex.
Ñàkk a xam.
Daal di dem jox loxo ko comme kurpañoon.
Ndeysaan.
Waaye façon la ci ki corriger dara te xamul ne dara la.
Dëgg la, dëgg la.
Fii ci Medina daa am xale bu ne ci jàkk ji rek. Ñu sëlmal rek mu jóg bëgg a def waxtaan. Tàgguwul imaam, tàgguwul bilaal, bëgg def waxtaan. Ne ñokke daan ne mbokk yi asalaamaaleykum. Imaam Cheikh Ñang ne ko ta'addab. Mu ne tekk ba mu imaam Cheikh noppi, mu ne mbokk yi asalaamaaleykum, mu ne ko ta'addab.
Allahu akbar. Est-ce que xam na sax ta'addab bi?
Looloy coow li. Looloy coow li.
Xamu ko.
Imaam ne ko jàkk ji daa am ñu fi nekk. Imaam nga ne, ki topp ci moom nga ne, Bilaal sàngam a ngi nii. Da ngaa bëgg a def waxtaan, waxtaanu diine kenn bañu ko. Waaye nag jaaral fi ñu war a jaar, wa atul buyuuta min abwaabihaa. Wax na ko dëgg di.
Allahu akbar. Ak am solo.
Loolu la Musab yóbbaale Madina. 2 at rek mbooloo mi ko topp kenn xam nu mu toll. Ne ko nag dañoo bëgg gis sa kilifa gi. Ndax ki la yar moom koo gis yaru.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Wa shukran.
Macha Allah, oustaz. Ñu gaaw ñaari laaj yi ma dese.
Acca.
Aywa, ki ci des, oustaz, mooy Massamba Badiane. Massamba Badiane day nee na dafa wax dégg waaye benn waay bu musa def ay causerie di waxtaan. Muy ginaar daal bu nenee, te nga am yéene yi baxal nen ya, na da nga koy raxas. Waaw, neen daal soo fekkente ni raxasoo ko, lekk nga sobe.
Ah.
Nee na daal déggatul keneen ko wax, moo tax muy laaj.
Waaw, léegi kay waa ji ñu war na jege ñu laaj ko xam-xam bi fu mu jóge ak yooyu, ndax gis naa Soodu Juuf dey moom ab xaal bala ko xar da koy raxas.
Waaw, Soodu Juuf bala ca Ndar.
Soodu Juuf ma la ca Ndar. Nee na ndaxte paaka bi buy romb ci kaw xaal bi jëm ci biir, lu mu fa romb mën na ko yóbbaale. Nen bi nag damaa xamul ba xam noonu la melam déet.
Ah, nen bu dee da nga koy omelette kay, boo nee mbocc toj rek, bee jëm ne, bee jëm ne rek.
Bu dee ci ganaar it, Bu dee ci ganaar it, ñaari ganaar a am.
mu yore ko.
Ganaar jallaa la.
Jallaa la.
Mooy ganaar goo xam ne lu mu gis ci sobe da ca lay dund. Bokkut ak ganaar yu dul def noonu. Ganaar guy lekk li gone yi def, ganaar guy lekk nangam ak nangam. Googu ganaar dañ daan wax ne balañ koo rendi, wala buñ ko rendee ba na, wala ñu ko rendee nañ ko tëj ay fan ba du lekk loola. La ci tege nañ ko defee nii, defee ko nii. Mais ganaar yi mel, ganaar yëpp bokku ñu mel noonu nag.
C'est-à-dire xam naa yow, xam naa ne moom gars yi sant Cissé ak Sylla ak Lo ak ñoo moom Moom sax moom tarkal Badiane la sant.
Acca.
Waaye maam ginaar moom man de yooyu seetlu ma ko ci woon sax. Kii mi ngi tudde Sañ. Mu ngi dëkk ci Kër Massar. Nee na nga waxal ko luy tuyaaba.
Jërëjëf, laaj bi am na solo, Oustaz Alioune. Benn tuyaaba. Benn tuyaaba mooy fi ñu toog nii. Alioune Ndiaye daal di xëy war ak gëléem. Ñu ndekki 9 heures, mu war gëléem gi di wër nag ba ñuy jël tisbaar mu agsi.
Ak gileem gi.
Ak gëléem gi.
Waaw.
Li gëléem gi wër lépp, loolu mooy benn tuyaaba.
Ah Oustaz kay, ñun ñëpp àjjana la jëm ko.
Loolu de mooy benn tuyaaba. Fii lañ toog rek, gëléem gi départ wër cité kër góor gi dem Mermoz.
Si kër góor rek li fi ne ci ay yàlla loolu yaa ko moom.
Fo fee rajo ba bëggaan ba nekk.
Waaw.
Mu wërale ko.
Lee.
Wër Foire. Dégg nga.
Est Foire, Nord Foire.
Ouest Foire, Nord Foire. Dégg nga, Grand Yoff, Grand Médine.
Jàmmalaay.
Jàmmal, waaw góor.
Si ti ti.
Léegi nag li ci nekk ci ay terrain yuñ tabaxagut rek doyoon na alal.
Waaw. Sans compter yi ñu tabax.
Sans compter yi ñu tabax.
Ak banque yi.
Ak très bien, ak banque yi, xar yi ci biir ak nag yi ak fas yi.
Ak parking yi.
Loolu ak parking yi. Loolu mu wër lépp daal mooy benn tuyaaba.
Kon nag waa ji sañ.
Boo jëlee alxuraan ne tàcc daal ne bismi, bëgg jàng alxuraan nga ne bismi, am nga 30 tuyaaba.
La ilaha illa.
10 10 10. Boo nee alif laam miim, am nga 30 tuyaaba.
La ilaha illallah.
Li nga wax daa am solo. Léegi nag mooy ñun li ñu récolté ci tuyaaba kon nu mu toll.
Waaye wallaay ndeysaan, wallaay wallaay wallaay, allah yàlla bëri yërmande.
Tubaarkàlla.
Wallaay moo bëri yërmande. Jërëjëf oustaz.
Loolu lay tuyaaba.
Kon nag mu ko benn laaj bi ci des mooy Mouhamadou Lay Fall. Moom Lay Fall moo ngi fa ca Paal moom itam. Mi nga tëngal ko as lëf rek ci njëriñ surtout Yaasin.
Waaw, xam naa la cay pénc mën a am day.
Waaw.
Mooy yaasin li maa xuri ah.
Rek wallaay ndeysaan.
Zam-zam li maa shuriba. Dafa am lu la métti mbaa looy faj. Yaasin mën na ko. Daa am lu la métti looy faj.
Sam-sam.
Sam-sam mën na ko. Li ci des nag du waxtaanu pénc.
Interdit au moins de 18 ans.
Waaw, waxtaanoon naa fi waxtaan woowu keroog, bàyyi ma gi def maa mayub xaalis directeur. Parce que dama ne waa ji daf ma secret yi, secret nangam laa bëgg.
Ndeysaan.
Ma ne ko pharmacie du jaayukaayu garab, docteur la fay yebal. Nga dem ca docteur mu seet sa feebar, bind la nga dem. Secret yaasin yeeg secret nangam ñoom seen yooyu du waxtaanu penc.
Waxtaanu penc, barakallah.
Tey doo dem rek ne Oustaz Alioune jox ma dog, mu jox la dara.
Mukk.
Da nga naan te xeet 30 million. Ne ko ismu sàngam laa bëgg. Gis nga boon wax del wax yaa soble, yaa soble, yaa soble.
Oho, waaw.
Loo ci ñaan mu nangu.
Waaw, xol ba xolul sëñ bay sedd.
Waaw. Oustaz Alioune, su bëccëgee looy indi?
Incha allah jeexal naa yonent yàlla Souleymane, maa ngi war a tàmbali Luqmanul Hakim incha allah.
Macha allah.
Bu ñu demee ba 22h30 dinaa ànd ak Aliou Ndiaye ñëwaat incha allah ci Al Minbar.
Xam naa Oustaz Mbacke kon lim ñu waajal ci xamtu jombul dinañu ko Pape Laye dinañu ko indil.
Waaw.
Man nag maa ngi suuratu Najm mi aaya 32.
Waaw, 32.
Maa ngi ci kabira 49. Kabira ngi tudd yuuxu ko faatu.
Ah.
Bàkkaar bu rëy la.
Oustaz, kon nag na ñëpp dàkk 15 heures.
Incha allah.
Am na ñuy fay sax ku leen di yuuxul.
Jaajëfal nañ Pape Laye mi ci xarale bi, jaajëfal Ndoy, jaajëfal Alioune ci teewaay bi, jaajëfal Oustaz Alioune Mbaye, di nuyu sunu mbokk Xaaji Serigne Mbacke Sylla, di ko ñaanal barke, tawfiq, sutura ak teraanga ak poche def dara. Yàlla yàlla defar seeni mbir, defar sunuy mbir te def ci sunuy poche dara. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.